Ci gox bi ñuy woowee confort, noflaay rek moo leen soxal. Dañoo bëgg di matal seeni bëgg-bëgg saa yi suñu ko bëggee, rawatina bu sa jot néewee, say mbir warula tardé. Da nga war a mën a jokkoo saa yoo ko bëggee, si noo ko bëggee ak xel mu dal. Da ngeen jàpp ni loolu dafa ëpp? Déedéet, fii ci Tigo dañoo jàpp ni lu jaadu la, loo bëgg rek mu fekk si la. Looloo waral ñu indil leen seeni jotaay. Tànnal jotaay confort bi nga xam ni si 2000 rek nga am 10 waxtu woote si bépp réseau, 200 SMS ak 3 giga internet. Tapel #301#.
Tigo.
Jéem nañu laa génn réew mi, mënuñu ci yow dara. Ñu jéem laa nëbb, mënuñu ci yow dara. Léegi nag nee nañu dañu lay toppandoo, waaye dama leen ne gis nga 9 kilos lóbbu gas Maam Jaara bi mën nga koo rey de, waaye nag piir bi moom fii rek nga ko mën a amee lóbbu gas Maam Jaara, ndax secret bi ñu taxañ ci biir fii rek la am. Mi ngi nii dallinkoor gaa ngi, original baa ngi. Bu leen kenn nax nag, 9 kilos bëri na nag te bokkut. Boo leen bëggee bu baax, lóbbu gas Maam Jaara rek ku ko am nag d'origine bi nag fii moome vent 9 kilos Maam Jaara yaa moome vent de.
Jigéen ñi ci dunya Jaara.
Ku sañoon doo jóge fii nga nekk dem di rang ak buuxante ngir fay ay facture Senelec. Ndaxam de mën naa nekk ak carte Poste Cash. Mën ngeen a fay seen facture Senelec saa yu leen neexee te du ngeen jóge fi ngeen toog, te du la dikkee lu dul 30 dërëm dong ak nu xaalisu facture bi mën a toll nag. Poste Cash mi ngi ci bépp bureau de poste ak bépp réseau partenaire ci 5000 francs CFA dong. Poste Cash, pour lépp, pour ñëpp ak fépp.
Vendredi 29 juillet 2016, exactement 7h21 minutes. Bonjour et bon réveil mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Mbaa jàmm ngeen fanaane ni fajar gu jot. Tey itam ñu xëyati bis bi mujj ci semaine bi, ñu fas yéene àndandoo ak yéen fii ba 11h ci Télévision Futurs Médias. Dañuy njëkkee ak jotaayu xibaar yi, bu njëkk bi ci français, Chérif Dia moo ñu koy présenté. Bonjour Chérif.
Bonjour Pape, bonjour à tous. Voici le bulletin d'information. Une fois n'est pas coutume, on démarre avec du sport pour parler du coup d'envoi des Jeux olympiques de Rio 2016. La cérémonie d'ouverture est prévue ce soir à 1h, heure locale, 23h GMT, dans le mythique stade de Maracana. Les athlètes sénégalais sont sur place. Le Sénégal donc sera bien représenté à ces JO. Et le porte-drapeau, comme vous le savez, c'est la lutteuse Isabelle Sambou. Nous y reviendrons. Justement, on s'arrête sur ça pour parler de la participation des Lionnes du basket qui ont rallié difficilement la ville de Rio. Le directeur de la haute compétition apporte des éclairages. Souleymane Boun Daouda Diop estime qu'il était difficile pour le gouvernement de trouver un avion de 18 places pour justement amener ces Lions à Rio. Nous l'écoutons dans la conférence de presse qu'il a animée hier, compte rendu à Modou Fall.
Le sport de haut niveau demande de gros moyens financiers disponibles à tout temps et à tout moment. Sans cela, il y aura toujours des couacs notés, renseigne le directeur de la haute compétition pour évoquer le blocage subi par les Lions du basket lors de leur voyage à Rio.
Le couac dû des basketteuses est lié à leur nombre. C'est-à-dire on n'avait plus la possibilité d'avoir 18 places dans un vol. Le problème, c'est que c'est le mode de financement du sport de haut niveau. Nous le disons jamais assez. Le haut niveau demande l'argent disponible et mobilisable à temps. Malheureusement, le sport de haut niveau au Sénégal dépend entièrement de l'État.
Et l'État a ses principes en matière de financement.
Toutefois, Souleymane Boun Daouda Diop précise que cela ne peut en rien impacter sur la prestation de l'équipe nationale de basket, puisque les Lions ont eu une bonne préparation.
Ça ne peut en aucun moment impacter sur la prestation parce que nous avons donné à ces Lions une bonne préparation, des moyens pour défendre les couleurs du Sénégal. Donc je pense que c'est des ratés, mais qui ne peuvent pas, parce que aussi il faut le comprendre, ils sont tous aujourd'hui à Rio.
Le directeur de la haute compétition estime qu'on peut même compter sur certains athlètes sénégalais.
Nous avons de réelles chances dans les sports de combat, particulièrement à la lutte. Parce que Isabelle Sambou, si on se rappelle, en 2012, avait perdu en demi-finale sur tirage au sort l'escrime. Les chances aussi existent.
La délégation sénégalaise qui s'est rendue à Rio est composée de 52 membres, dont 46 pour les Jeux olympiques, 6 pour les Paralympiques. Les athlètes qualifiés auront chacun 11 millions en guise de prime et ceux invités 6 millions de francs CFA.
Finalement, Modou Fall, les Lionnes sont bien arrivées à Rio, comme vous pouvez le voir sur cette photo. Elles sont en mode selfie à l'aéroport de Rio. Parlons de ce drame au quartier Diamaguène à Thiès. Un garçon de 15 ans a atrocement tué son camarade. Le drame est survenu à la suite d'une altercation. Cheikh Anta Diop, Seylatir.
Le corps sans vie de Serigne Fallou Ndiouk, enveloppé, était là, jugeant dans une mare de sang. Le jeune Fallou a été poignardé par son compagnon Serigne Khadim Faye suite à une altercation. Les sapeurs-pompiers, le médecin légiste et le procureur étaient sur le terrain pour constater.
Boy bi nee na da doon dóor rakam.
Le gosse m'a donné sa version. Fallou Ndiouk a tabassé son jeune frère. Il était venu à la charge pour les séparer. C'est au cours d'une altercation qu'il a saisi un tesson de bouteille et l'a planqué sur le cou. Et le jeune Fallou a perdu beaucoup de sang. Il a rendu l'âme.
Loolu la problème bi.
Les riverains du quartier Diamaguène où le drame s'est produit ont déploré la recrudescence du banditisme qui sévit dans leur zone.
Dugg liggéeyuñu defuñu dara fii la ñuy ne taxawaalu jënd seen
Il y a beaucoup de chômeurs dans ce quartier. Ces jeunes que vous voyez sont tous au chômage. Certains sont obligés d'aller en brousse à la recherche de feuilles de baobab pour les revendre aux éleveurs. Ces jeunes jouent avec des armes blanches. Il faut que la police, une insécurité grandissante sévit dans ce quartier. Ces jeunes jouent avec des armes blanches. Il faut que la police intervienne et procède à des rafles nocturnes pour sécuriser les lieux.
Yóbbu la bu ñu ko defee ñaari yoon ñetti yoon benn booy dootul doxantoog jaasi.
Le corps sans vie a été déposé à la morgue de l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène de Thiès. En attendant, l'enquête suit son cours pour permettre de déterminer les véritables causes du meurtre.
Présidence de l'OFNAC, Nafi Ngom Keïta passe le témoin à Seynabou Ndiaye Diakhaté. La passation de service est prévue ce matin entre l'ex-présidente de l'OFNAC et la magistrate. C'est à 10h au siège de l'OFNAC situé sur l'avenue Lamine Gueye. Nous y reviendrons. Justement, on reste dans ce registre. Le ministère de la Justice qui a précisé que la Cour suprême, surtout le président, n'est pas assujetti à la déclaration de patrimoine et pour cause, la chancellerie souligne que le crédit alloué à la juridiction en 2016 n'atteint pas le seuil d'1 milliard de francs CFA. Il est limité à 846 663 000 francs, ce qui justement vient préciser le ministère de la Justice. Pour rappel, la présidente de l'OFNAC avait accusé le président de la Cour suprême de refuser de procéder à la déclaration de patrimoine. On parle de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Le maire Barthélémy Dias tient toujours à son projet d'implantation d'un espace de loisirs à Sicap Karack, près de l'école Mass Maïssa. Seulement, le maire accuse le préfet, le sous-préfet des Almadies de vouloir bloquer le projet. Barthélémy Dias était hier en réunion du conseil municipal. Compte rendu Mame Biram Diouf, les images mardiennes.
Ce projet d'implantation d'un parc de loisirs est bien reçu par le comité de gestion des écoles Mass Massaër Niane, donc une volonté populaire manifestée pour sa création, déclare Barthélémy Dias qui ne compte pas reculer.
Ce projet se réalisera comme les autres projets. Je rappelle que nous, on parle français. Nous sommes des communes de plein exercice. Nous ne sommes pas des communes de moyen exercice. Il n'y a aucune école, il n'y a aucun comité de gestion d'école dirigé par des parents d'élèves, il n'y a aucune mosquée, aucune église, aucune ASC, Aucun délégué de quartier qui s'oppose à ce projet.
Le maire de la commune de Mermoz Sacré-Cœur d'invoquer l'article 299 du Code général des collectivités locales qui lui donne plein pouvoir.
On a aussi convoqué l'article 299 du Code général des collectivités locales qui stipule clairement que tout ce qui relève du domaine public national et qui ne touche pas la voirie classée relève exclusivement des maires.
Barthélémy Dias parle de deux poids deux mesures, des dessous politiques dans le blocage de ce projet d'espace de loisirs sur la bande de Karak.
Pendant qu'on y est, je ne pense pas qu'on refuse à M. Abdoulaye Diouf Sarr, le maire de Yoff, qu'on lui refuse des projets, qu'on arrête de se moquer du monde. Et je le répète avec force, nous ne sommes plus disposés ni disponibles à accepter ce diktat de certaines autorités déconcentrées qui n'ont aucune légitimité populaire, encore une fois de plus, qui existent tous de par des décrets et des arrêtés.
Autre projet qui a fait l'objet d'une délibération du conseil municipal et qui tarde à être concrétisé, la création d'un supermarché sur le terrain de la boulangerie jaune. Une réunion est d'ailleurs convoquée lundi prochain pour donner suite à cela.
C'est la fin de ce bulletin d'information. Merci de l'avoir suivi. La suite de Yeewu Leen, c'est tout de suite avec Pape Cheikh Diallo.
Jërëjëf Chérif, merci. Nous remercions toute la rédaction de Télévision Futurs Médias. Chérif, que nous retrouvons dans quelques minutes pour la revue des titres et à 8 heures pour un autre journal qu'il nous présentera en wolof. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi jëm ak yéen 11 heures bu ca kanamee ci ñaareelu xaaj bi. Oustaz Pape Hann lañ ci àndal, ay cant lay doon ak ay ganam. Laata boobu itam dinañu gunge ci jotaay bi ci première partie bi. Docteur Massamba Gueye itam mu ngi fi. Ni ngeen koy xaaree àjjuma am na solo, jot nañu seen i yóbbanteeg yooyu yëpp. Man dinaa ko yeggee yóbbante bi, yóbbante yi plutôt. Docteur, ñu ngi lay nuyu, gërëmati la ci sa teewaay ci jotaay bi.
Maa ngi lay fay Pape, di fay ñi nga xam ne bëgg nañ ñu ñëpp, di fay it ñi ñu bañ, ndax waa Pape, ku ñëpp bëgg rek xamal na naa fekk nga.
Nuyoo bi moom jéem naa ko mën ba sama xel.
Ku ñëpp bëgg rek naa fekk nga, ndax ko wan ñëpp sa jikko, benn jikko bi mu am ñum neex am ñum naqari.
Wallaahi.
Waaye booy def koo gis rek wan ko jikko bi mu bëgg, mën ngaa jubóog ñëpp.
Wallaahi.
Di ñaanal Sénégal, di ñaanal ñi nekk ci plateau bi ak di nekk ci àdduna bi yëpp. Di ñaanal suñu équipe nationale bi. Comme 24 la ñu indi 24 médailles.
Amin waay.
Incha Allah.
Def ni Ami Mbacké Thiam ak Amadou Diaba. De toute façon dinañ ñëw ci loolu parce que Jeux olympiques yi tey jii lay commencé. Chérif wax na ko sànq ci guddi gi, bu ngeen mënul seetaan lépp it, parce que ñu nit dañoo bëri programme, dañoo chargé ba nga xam ne mënuñoo ñambaas dara, waaye teewul dinañ ci jël ay extrait grâce ak rédaction bi, comme ça ñu leen koy won, ngeen mën di dund taxawaayu Sénégal, suñu athlètes yi ci Jeux olympiques yooyu la. D'ailleurs ci Yeewu Leen bi tey lu ëpp dinañ leen ko jagleel. Daañu fàttali ko Amadou Diaba, fàttali ko taxawaayu Ami Mbacké Thiam, dinañu fàttali ko ba fàttali ko jamono yi nga xam ne ni Moustapha Gueye demoon na ci compétition yooyu la, c'était en 1986 su ma juumul. Ba noppi itam fàttaliku yeneen yoo xamante ni mën nañoo yokk jom ci compétition bi tàmbali. Adjaratou Mati Dieng, ñu ngi lay ndokkeel, waaye laata ngay nuyoo, oustaz Pape Hann ngi doog a yegg si. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax. Lii mooy ñëw rek nuyoo.
Alaaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, namm la lool.
Ñu ngi delloo ziar.
Am mbégte, yàkkamti àjjuma nag, waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax. Nuyu docteur, nuyu sama jigéen yi, ñaan yàlla na yàlla may fekk aljuma ji di ñëw.
Amiin, amiin.
Kenn bañ a manqué. Yàlla defar sunu mbir yi àddina.
Amiin, amiin.
Yàlla defar sunu mbiru alaaxira.
Amiin.
Ci darajay sa soppe Sayyidina Muhammad Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Bu ca kanamee oustaz ak laaj la ak tontu ci téléphone bi, loolu am na solo. Maa ngi koy wax léegi rek ne bu ñu noppee itam di nga des ci plateau bi ak say gan. Adjaratou Mati Dieng, ñu ngi lay nuyu yooyu itam, di la ziar bu baax.
Maa ngi lay fay Pape Cheikh, di nuyu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, nuyu waale ki nga xam ne moo di professeur ak oustaz Pape Hann, yow itam Pape Cheikh, ak ñëpp ñi nga xam ne waxtu wi ñoo ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias. Ca kanam rek daañu ñëw ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di marché yi ak nawet bi, niñ koy faral di dundee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xam ni ñooy faral di dem ci marché bi ak ndoxum taw meeg ñoom seen.
Waaw, yenn saa yi doo bëgg dugg ci marché yi de. Ak taw bi.
Ak taw bi, yenn saa yi doo bëgg a dugg parce que la nga fay fekk la. Mais am na ci ay marché yoo xam ne macha Allah, ñoom itam bu waxtu wi jotee dañuy.
Ñuy raxasaat. Xëy na am na ñu dul raxas, mais am na ci ñoo xam ni yàggul dara rek raxas nañ. Kon ca kanam tuuti daañu ci ñëw incha Allah ak yéen ci Télévision Futurs Médias, yeewu leen.
Ma ngi mu ngoog, ca kanam lay doon ak Adjatou Mati Dieng. Alfie, qu'est-ce qu'on mange aujourd'hui?
Waaw Baye Cheikh.
Qu'est-ce qu'on mange?
Bonjour Pape Cheikh. Donc qu'est-ce qu'on mange tey? Xam naa boire laay wax sax, parce que tey dañu ànd ay smoothie. Ginnaaw bi ñu nuyoowee, nuyu ñi ci plateau bi, sunu kilifa yi toog, Pape, nuyu ñi ñuy seetaan, di leen ziar ci jour bu tedd bi ñu nekk nii. Donc tey dañu fas yéene def le plein de fruits, parce que xam nga da nga ne Jeux olympiques, te booy dem Jeux olympiques da nga war a vitaminé. Donc ci kanam dañuy defar ay smoothie. L'idéal mooy ñu defar ko sans sucre, consommer ko avec des fruits nature kase. Dinañ ci defar ñaari version nag, boo xamante ni fruit la ak boo xamante ni dañuy def yaourt ak crème fraîche, Pape.
Voilà.
Toujours avec les beurre.
Docteur, sa tableau bi lay ree, parce que restaurant yu mag yi, da ngay gis ni dañuy jël tableau rek bind ak craie.
Waaw.
Menu bi. Donc en attendant bind ak craie menu bi, dañuy bind ak craie qu'est-ce qu'on mange.
Qu'est-ce qu'on mange.
C'est que amul faute, kii du kii yoru restaurant dëgg, parce que restaurant dëgg tableau bi day am faute.
Waaw, bi amul faute. Après mënoon na ko bind comme ni xale yi bindee ay message léegi, qu'est-ce qu'on mange, mën nañ ko bindee que E accent aigu S K ak E.
Yow du ko na ngaa bëgg ma ñibbi xanaa. Loolu la ñuy wax écriture phonétique, mën na nekk, mais loolu.
Kon boo doon lire suñu ay SMS, xam naa di nga ñu dóor ñun ñëpp.
Non.
Façon boobu daanaka la xale yi di Bindee, ndax SMS a ko yàq.
Noonu lañ koy bindee.
Waaw, dama koy lire, mais nag xam nga du ma ko condamné, parce que xale yi amuñu xaalis. Te xam nga SMS ñi ngi lay fayeeku mooy. Moo tax xale yi ñu ci bëri, du ma ko justifier. Mais xale yi ñu ci bëri buñ deful noonu, 2 dërëm yi dañuy ak gaaw ak 2 dërëm.
Waaye tam it damay dégg mag ñi naan laago la. Man mi dinaa ko def ba yenn saa yi damay war a bind loo xam ni dafa war a Normal wala nga war ko bind kilifa.
Nga fàtte ni koy bindee.
Mais da ngay juum ba yónnee ko façon bi ngay bindee, bi ñuy bindee léegi ay message.
Waaye gëm naa leen de, bis bu la Michelle Obama bindoon message, def naa doo ko bindee ay kii de, ay kë ak i të.
Dëgg la, dinaa fexe ba wut mooy sax.
Wala première dame Sénégal bind le message, defe naa di nga ko bind pour mu leer, parce que da ngay bañ mu juum ci lecture bi. Voilà, donc je pense que tableau bi c'est assez original quand même. C'est assez original parce que télévision la ñuy wax, télévision, c'est-à-dire audiovisuel, nit ñi dañuy dégg di gis. Waaw, man yenn saa yi damay toog ci yenn télé Sénégal ak fépp, ah, nga gis benn plan wu 45 minutes, ñu nekk ca rek, nekk ca rek, doo dara dara du ko illustrer.
Te koo bàyyi.
Voilà, C'est très fun. Sànq bi ma Jeux olympiques, dañu amoon benn xarit boo xam ne musta mën a wax Jeux olympiques ba fi mu nekk nii, Cheikh Mama golf la dëkkoon, mi ngi Pikine, ba léegi mënut a wax Jeux olympiques. Sa ompélique lay wax.
C'est olympique.
Sa ompélique ba léegi mënut a wax Jeux olympiques. Waaw, sa ompélique rek lay wax, sa ompélique. Cheikh Mama, maa ngi koy nuyu.
Mu ngoog, jërë ngeen jëf. Kon qu'est-ce qu'on mange ngoog, tableau Alfi bi ci bunt bi la koy taf. Waaye ñun tam dañ leen koy won comme quoi li docteur Massamba Gueye wax dafa am solo, surtout ñun ñi nga xamante ni daanaka média mooy suñu àddina. Dafa am lu tubaab tuddee télé bu yàgg ak télé bu bees, vieille télé ak nouvelle télé. Ñun nag ñu ngi jéem ba bañ di def li tubaab bi tuddee vieille télé grâce ak borom xam-xam yi. Bu ñu àggalee itam, Dieynaba Seydou Ba ci waxtu wi mu ngi leen di gunge ci RFM matin, parce que léegi rek moo présenté journalu 7 heures bi. Waaye bu noppee dinañu fekk si ci plateau bi. Tey daf ñu yóbbu Côte d'Ivoire. Xam ngeen ni àjjuma bële passé waxtaane nañu yenn ci ay baax yoo xamante ni Côte d'Ivoire la ñu koy fekk, lu ci mel ni attiéké. Démb rek maa ngi ko naan da nga ko wax rek ba ca lundi ba waa Côte d'Ivoire jël décision protéger seen baatu attiéké. Voilà, ils veulent protéger turu lekk bi, comme quoi ñun moom noonu rek la. Yenn saa yi ñu wax sax te duñu ko tey, mais ndeke day jëriñ ba jëriñ yeneen réew yu dul Sénégal. Tey na ba kon dinañu yóbbu foofee di Côte d'Ivoire. 7h37, ñu jox leen xibaaru jaww ji ci nu mu gënee gaaw, ngeen xam nu température yi def ak ñun jaww ji. Tey météo mu ngi ñuy xamal ni Ndakaaru yeewu nag température bu toll ci 24 degrés, Saint-Louis yeewook 24 degrés, Podor 27, Matam 27 degrés, Linguère 27 degrés, Diourbel yeewook 26, Kaolack 26, Tambacounda 25, Kédougou 22 degrés, Kolda 23 degrés, Ziguinchor 24 degrés. Ngoon gi it météo mu ngi ñu xamal ni thermomètre bi mën naa yéeg ba daanaka ay 38 jàpp 37 wala 37 jàpp 38 degrés diggante Matam ak Linguère. Waaye fii ci Ndakaaru daañu yendoog température bu toll ci 31 degrés, Saint-Louis yendoog 32 degrés, Podor 36 degrés, Matam 38 degrés, Linguère 37, Diourbel 36, Kaolack 36, Tambacounda 35, Kédougou 32, Kolda 33, Ziguinchor Yeewook yendoog température bu toll ci 34 degré. Waxtu marée haute yi, ñu jox leen ko. Bu njëkk bi daañ ko am bu ca kanamee ci suba gi bu 10h35 jotee, bi ci toftalu guddi gi lañu koy am ci géej gi boori 22h50. Marée basse bu njëkk bi am nañu ko sànq ci fajar gi bi 4h05 jotee, bi ci topp daanu ko am bu ca kanamee ci ngoon gi bu 4h40 jotee, maanaam 16h40. Météo nee na waxtu yu gën a baax pour dem nappi daanaka bu njëkk bi weesu na, ndax mu ngi nekkoon ci diggante 3 heures du matin jàpp 5 heures du matin, waaye ci ngoon gi boori 3 heures, 15h22 jàpp 17 heures, waxtu yooyee dina baax pour sunu mbokku nappkat yi. Ñoo ngi nawet, Mati Dieng wax na ko keroog, jën day manqué, waaye météo ci ay calculam xamal na nappkat yi waxtu yi nga xam ne ni moo gën ci dem géej. Jant bi nag, pour bañ a am problème mu fo soo ak fenk àjjuma bu jot, docteur, balaa may jot deux fautes, bàyyi rek ma ne jant bi xëy na ci fajar gi bi 6h54 jotee, dina tëri ci guddi gi bu 19h37 jotee. Fenk na 6h54, dina so 19h37. Mu ngoog, loolu xibaaru jaww ji la. Ñu ciy gërëm bu baax kenn ci sunuy kilifa ñu yàgg ko seetaan ci wàllu météo, muy Bamar Diagne. Mag la léegi sax, waaye teewul bàyyiwuñu benn yoon, moo ñu jox xibaaru jaww ji. Bu njëkkaan bu ñu ko daan seetaan après journalu 20 heures bi, lañ daan gën a jàpp te moom mooy la mer sera peu agitée à agitée. Voilà, donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak présentateur yi.
Moom moo dugal incha allah.
Incha allah.
Tubaab yi nanguwuñu woon météo nga koy wax di wax incha allah bu soobee yàlla. Waaye moom bi muy présenté météo dafa jekk ba caag mu xalaat ne moom jullit la. Xalaat ne réew ngëm la ne. Bu paree, bu defee prévision scientifique am ba pare, teg ci incha allah.
Bu soobee yàlla.
Waaw, moom moo ko indi. Te loolu nag moom mooy touche nit, da ngay moderniser dara. Mooy li nga doon wax léegi, mbir foo ko fekk. Dara buñ la ko joxee, Pape, da nga ciy jéem dara. Dara buñ la ko joxee da nga ciy jéem dara. Donc Bamar ñu ngi koy nuyu, suñu mag la, ku baax la, ku yiw la.
Nit ku baax la.
Service météo aussi nit ñi gën leen bàyyi xel, gën leen respecté.
Voilà.
Gën leen respecté. Waaye naan man mamaam daawul takk gilet. Sa maam daawul yor bateau bu am moteur. Sa maam bu fekkee daawul yor bateau bu am moteur, am na fu mu daawul àgg ci géej.
Waaye daan na napp de, te jën daan na bëri.
Daan na napp te daawul àgg fenn fi.
Wallaahi.
Kon yow sa bateau dafa yor moteur te sa maam yoru doon moteur. Lu yaa ngi def lu sa maam du loon def. Takkal gilet ndax sa bateau da ngay àgg foo xam ne gilet dañ koy
Wallaahi, dëgg rek nga wax. Moo tax daaw ci waxtu heure bii rek jafe-jafe yi nga xam ne ni amoon nañu ko, gis nañ ñu bëri ñu faatu ba ñu gën leen forcer ñuy takk ay gilet de sauvetage. Incha allah googu sax bëgg naa ci ibi parenthèse tuuti ak oustaz Pape Hann. Lu tax nit war di wax incha allah?
Jërëjëf Alaaj Pape, yàlla wax na ko Seydina Muhammad Xam nga yonent bi mooy kilifa ñëpp.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla lim ko wax mooy bul waxati mukk te waxoo incha allah. Wala taqulanna illa an yasha allah. Waaw, wala taqulanna gadan illa an yasha, maanaam nga ni suba docteur, suba kat danaa ñëw si kër ga. Daa dem. Waa Màkka dañu def délégation ñëw ci yonent bi ne ko dañu bëgg nga jàngal ñu mbirum Alexandre le Grand. Aristote. Ak mbiru Aristote mi ko jàngal. Yonent bi ne baax na, bu subaa ngeen ñëw. Fàttee wax incha allah. Yàlla Jibril bul dem de, waa ji génne na ma ci. Waa Màkk ñëwaat pour yëjji ko rek. Ne ko mbirum Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand. La ñu bëgg nga jàngal nu ay mbiram. Nabi ne suba na ngeen ñëw, waxul incha allah. Yàlla Jibril bul dem de. Génne na ma ci.
Génne na ma ci.
Waa Màkk commencé koo saboote di ko yëjji, xam nga bëggul woon lu sew. Ñu koy def lu sew moom Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba yonent bi xajatul Màkka. Jibril ñëwul. Mu toog 40 jours gisul Jibril. Te mooy ñëw di ko wax information yi, di ko jàngal. 40 jours. Ba nabi dem yëg ca ba montagne bañ tuddee Aba Xubaysi. Taxaw. Jibril ne ah, su ma demul mu doy waar. Jibril ñëw ne ko ñëw ma ci ndigal de, waaye bul sànni sa jëmm ji de. Am na loolu la yàlla dencal. Nabi keroog la tëdd jaaxle. Yàlla nag ni ko xam nga lu xew. Sama xarit nga. Waaye bul waxati ëllëg mukk
te waxoo incha allah. Voilà.
Kon ñàkk wax incha allah, laaj Pape, ñàkk boole sa bopp ci jullit ñi la. Moo tax docteur bi mu waxee loolu, yàlla xam ne dugg na ci sama xol bi loolu.
Ndax lépp suñu borom lay neex.
Lépp suñu borom lay neex.
Voilà, donc incha allah yi bu ñu koy fàtte, bu soobee suñu borom jar naa wax loolu. Xibaaru jaww ji la woon. Bu weesoo loolu itam ñu jox leen taux de change bi, ngeen mën a xam bu ngeen dee wecci CFA bi ak yeneen xaalis yi ci waxtu wi ñuy wax ak yéen ci ñaata la toll. 1 dollar mu ngi toll ci 588,701 francs CFA. 1 euro mu ngi toll ci 655,957 francs CFA. Une livre sterling mu ngi toll ci 783,154 francs CFA. Un yuan chinois mu ngi toll ci 88,6652 francs CFA. Ah.
Seetloo dara bi.
Ci indiwaatal ma écran wu tableau wu taux de change bi.
Wala troisième bi.
Troisième bi, xaalisu Angleterre bi.
Ñaata la?
783,154.
Moo tax ñu génn euro, moo tax ñu génn Europe.
Ndax xaalis baa fort.
Xoolal euro ñaata la.
Euro 655,957.
Waaw, ma ni rial fu mu toll?
Bis boo amee xaalis bu am doole. Bis bu sa xaalis amee doole nga am doole.
Dëgg la, dëgg la.
Fi mu nekk nii ñoom génn nañ, boo ko booleetoo leen euro.
Dëgg la.
Musuñoo nangu seen xaalis bokk ci. Moo tax réew mu ne da ngaa war a góorgóorlu sa xaalis am doole. Bu sa xaalis amul doole, amoo doole.
Waaye ñun dinañu yéex a am doole ak suñu xaalis bi nga xamante ni waa France a koy toppatoo ba léegi de.
Waaw, loola ci buumu njaam yi ñu war a dog ci la bokk.
Ba 2016.
Ci man ci buumu njaam yi ñu war a dog yooyu ci la bokk. Waaye nag loolu Afrique moo war a góorgóorlu comme ñu ngi jëm vers passeport unique, ñu am suñu xaalis bopp muy monnaie unique.
Mais Alaaj Pape, nañ ciy boole rial de.
Rial.
Rial di xool fu mu toll, ndax ñu ngi, xam nga ñu ngi dëkk mal Màkka.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dégg naa ko, say rial jeex, say ree jeex.
Mi ngi noonu moom daal, waxal gars yi daal ñu ciy boole rial.
Kon tonton mag li jëltil ma rial bi fan la toll. Boo ko dee bëggee wecceeg CFA, bu ko defee sunu xarit yi waaj dem Màkka bu soobee Yàlla mën a xam ñaata la ñuy yóbbaale lu ñuy wecc. Li Ajaratu Mati Dieng wax loolee, képp ku dem Màkka da nga koy faral di wax ñaare ku sa rial jeex say ree jeex. Waa xaalis dafa baax it. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi defe naa mën nañoo joxe waxtu julli. Waaw, ñu wane ko itam ndax daanaka presque àjjuma bu jot dafay horaire bi dafay changer. Suba teel jullee mu ngi toll ci 5h39, tisbaar mu ngi toll ci 13h16, takkusaan mu ngi toll ci 16h27, timis jullee mu ngi toll ci 19h43, gée mu ngi toll ci 20h49. Mu ngoog yéenekaay yi itam ak seeni xët bëgg nañ leen ko baaxee laataa ngeen di xëy. Bu ngeen xëyeegul, bu ngeen xëyee ba noppi te nekk ci bureau yi, mën ngeen a yërndu rek xool lan la L'Observateur ak ay nawleem yeewoo tey laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di ñëw ca kanam di ko xóotal ci revue de presse bi. L'Observateur la ñu koy njëkkee, Chérif Dia, Touba ak nataalu xalif bi ñoo nekk ci xëtu L'Observateur tey. Ñoo ngi bind ci titre bi ci français ni révélation sur des vols chez le khalife des Mourides.
Waaw, dafa indi rek ay leeral ci ay sàcc yu nemmeeku ci kër ku tedd xalif général des Mourides. Yéen kaay bi nag buñ ci sukkandikoo nee na voleur bi wax na ki ko sàcc naka lan def ba teg ko loxo. Préjudice bi lim sàcc nag daanaka milliard la bu manqué 200 million. Am na ci koo xamante ni tamit jege na xalif bi loolu. Am na tamit ab àttekat di juge boo xamante ni tudd nañ ko ci boobu sàcc.
Mu ngoog loolee la yéenekaay bi di L'Observateur yeewoo tey. Enquête xëy nag li mu tuddee polémique suprême. Loolee ñoo ngi koy liir ci xët bi ci français ni mu ngi jëm ci déclaration de patrimoine bu Mamadou Badio Camara.
Moom mooy premier président bu Cour suprême, moom Mamadou Badio Camara. Moom xam ngeen ni Nafi Ngom Keïta daf ne woon moom deful woon déclaration de patrimoine ngir nag tontu loolu. Moo tax maître Sidiki Kaba di waa ministère bu justice ne moom président Cour suprême bi moom mbiram déclaration de patrimoine soxalu ko, waru ci bokk, ndax rek moom lim yor ci koppar, maanaam budget am matul 1 milliard. Loolu nag Birahim Seck bu Forum Civil si yéenekaay bi wedd na ko ne Forum Civil liñ ko votel ci budget, ne Cour suprême liñ ko votel ci budget ëpp na 1 milliard, kon war naa def déclaration de patrimoine.
Polémique boobu le sax moom la yéenekaay bi di Quotidien xëyee tey jii ci xëtam bu njëkk.
Waaw, dafa mel ni même titre la ñoom ñaar, dafa mel ni dañ ci déggoo muy rek ki nga xamante ni mooy le journal Le Quotidien moom it daal di si bu baax maître Sidiki Kaba ne kii il n'est pas assujetti, maanaam moom affaire bi waru koo soxal. Ci atum 2016 nag budget bi 846 millions la. Birahim Seck nee na moom mii di Mamadou Badio Camara war naa def déclaration de patrimoine ndax 1,6 milliard lañ ko votal ci budget, kon déclaration de patrimoine war na koo def.
Ki nga xam ne ni moom la ñu dénk alkaati yi di ministre de l'Intérieur, moom la yéenekaay bii di Populaire xëyee tey, ma ngay dànkaafu alkaati yi, surtout ñi nga xam ne ni ñoo génn ci promotion bu yees bu école de police. Abdoulaye Daouda Diallo, ñoo ngi liir ci xëtu yéenekaay bi ne trace une ligne rouge à ces hommes. Le ministre de l'Intérieur met en garde les policiers.
Waa police yi am na rëdd wum leen bindal ne waruñ fa weesu, ndax buñ ko defee rek dañuy jalgati yoon. Mu nee na rek ñu méfier wu ci loo xamante ni ay tentation la ak mbiram xaalis bu yomb ak corruption di guerre. Xam nga ni dafa méngoog actualité ak li xewoon fii ci police, moo tax ministre bi conseillé leen di xelal leen ne leen ñu moytu bu baax ngir buñ bëggee def carrière bu yàgg fii ci police bi, te état bi moom du défendre wala muy aar képp koo xamante ni dañ laa jàpp ci mbiram jubadi.
Beneen ministre ngi ma ngay jànkaafu ay ma ngay dànkaafu ay ñooñam. Direct Info mënu ko xamal ci xëtam, ñoo ngi ci gis nataaluk ministre de la Santé jëm ci coowal clinique bu ñu ibbi te waruñu ko woon ibbi.
Waaw, mbiram clinique moom nag moom moo lëmbee li nga xamante ni moom mooy actualité, ba tax na ministre de la Santé moom nee na rek ñu daal di koy tëj ca nam gën a gaawee boobee clinique, ndax rek jàpp na ni daf leen ko sampee ak yooyu méngawul ak règle yi ñu tëral.
Beneen kilifa gi daanaka tey ci suba ba tey moom moo gën a fés, bokk na ci ñi gën a fés ci xibaar yi, muy Alioune Badara Cissé, médiateur de la République. Def na daanaka at ci boppu médiateur de la République. Maître Alioune Badara Cissé à cœur ouvert ci xëtu yéenekaay bii di L'As.
Yéenekaay bi dafa seq ak yéenekaay bi waxtaan moom maître Alioune Badara Cissé nekk médiateur de la République. Moom nag rek daal dina ci indi ay leeral yoo xamante ni wax na ko ci, wax na ci mbiram Nafi Ngom Keïta, wax bilan ca fële nga xamante ni mooy médiateur de la République, benn at ban ko fa defee li mu woote rek ngir dal am ci diggante soxna soosu ak njiitu réew mi.
Mu ngoog, moom sax suba ci guddi incha Allah moom mooy nekk ganuk quartier général, maître Alioune Badara Cissé. Jour J xëy na ak ñaari kàngam yu ñu ràññee ci wàllu politique, Abdoulaye Baldé ak Adjaratou Aïda Ndiongue. Jour J di ñu xamal lu jëm ci traque des biens mal acquis, Abdoulaye Baldé, Aïda Ndiongue bientôt à la CREI.
Lu yàggul dara ñoom ñaari kilifa yooyu di Abdoulaye Diatta, Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Baldé daal di jiite UCS, nekk maire Ziguinchor, ak soxna Aïda Ndiongue dinañ dem ci CREI yi. Mu mel ni kon yéen kaay bi dafa jàpp ni rek traque des biens mal acquis boobu ñu jàppoon ne dañ ko fay yamale mu ngay wéy ba léegi, ndax CREI yi dana def liggéeyam ci déglu yooyu ñaari kilifa ñu leen toppee yor alal ju lewul.
Yéenekaay bi di Déthié Fall mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Évidence. Déthié Fall, Déthié Fall la xëyee tey, gis nga de Déthié Fall. Heureusement ba duñu teel a yeewu.
Waaye dégg nañ la.
Waaw, dañuy biddanti ñoom ñaar. Yéenekaay bi Évidence la xëy nag Déthié Fall. Déthié Fall nag ay kàddu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi: Macky Sall acte la rupture de consensus.
Maanaam déggoo gi ñu jàppoon rek ci revue code électoral bi, moom Déthié Fall bi nga xamante ni bon fa teewaloon kuje gi jàpp ni daal njiitu réew mi jëf jin jëf ñoom waa majorité bi tax na rek déggoo gin ci yaakaaroon comme la amoon ca atum 1992 ca jamonoy Kéba Mbaye dootuñ ko amaat. Nee na nag Macky Sall lu jit njaag moom mooy njaag ci doxalinam.
Mu ngoog, te kat pareegu ñoog yéenekaay yeeg seen i xët, ndax fii leeg ay minutes docteur Massamba Gueye dina tànn ñett ci ay yéenekaay, ndax ay titre yu journaux yooyu lee daf ci am yu koy marqué ci façon bind mi ak luñ ci mën a jàngat. Loolee léegi lay doon, waaye en attendant Chérif, ñu gërëm la, bàyyi la nga daw ndékki, am nga temps ndax dans 9 minutes, fii leeg 9 minutes di nga dellu si waat ci plateau bi. Bu ko defee nga joxaat ñu yeneen i xibaar ci wolof lay doon bu 8 heures pile jotee. L'As Quotidien ak Enquête mooy yéenekaay yu docteur Massamba Gueye tànn tey pour ñu waxtaan ci. Xam naa ca kanam lay doon fekk ñu gën a yeewu, ndax fi mu tollu tembe doog a yeewu la. Donc du coup dafay xaw a miti lool pour ñu concentrer wu ci ay information, c'est ça. Donc façon bi yéenekaay yi di defee seeni titre dinañ ci ñëw ak docteur Massamba Gueye. Sànq ñu ngi leen koy wax, tey jii ci guddi ci la ñuy tàmbali Jeux olympiques yi nga xamee ni ñoo ngi koy amal ci dëkk bu ñu naan Brésil. Dëkk boo dem ña ngay waxtaane ña leen représenté fii ci Sénégal. Nag suñu délégation daanaka dem nañu. Am na ay yenn ci ay mbir yoo xamante ni bu nu ko déggee daf ñuy miti jëm ci ni ñenn ñi xalaatee, waaye fi mu toll li ñu bëgg rek mooy ñëpp ne ci ginnaaw suñu équipe boobule. D'abord li ma bëgg laaj docteur mooy lan mooy njëriñu ñu tànn citoyen, lan mooy kii bi, naka laa koy waxee, valeur bi ci ñu tànn ma man parmi tant de Sénégalais, jox ma drapeau ne ma demal nga représenter dëkk.
Waaw, ki nga xam ne moom la ñuy jox raaya réew mi mu téye ko, ñu koy tuddee ci tubaab porte étendard. Boo xoolee du ñu wax porte drapeau. Boo xoolee jamono yi ci xam nga dañ ko lii it luñ la lu ñu taseeg tubaab yi la. Ñu ko doon def ca Grèce. Nga xam ne dañ daan boole ñi ëpp góor yiw yi. Kenn ku ne wane sa xarañ, wane sa njàmbaar. Bu ñu demee ba nga xam ne dañuy guerre, dafa am koo xam ne mooy yor raaya réew mi. Kooku ci guerre boo xoolee kenn du ko jam. Kenn du ko jam. Waaye biñ ko reprendre ci Jeux olympiques yi, ki nga xam ne moom la ñu tànn, kooku tànnit la. Xam nga dañoo tànn, boo jëlee Sénégal 24. Ne leen yéen wane ngeen ci 4 at yi xereñ goo xam ne fan leen natt weesu ngeen ko. Man ngeen a dem. Waaye njiitu réew mi woo na leen. Adduna taxaw, Sénégal taxaw, mu ne leen dem leen ngeen demal ñu. Jël raaye réew mi jox leen ko. Jël Hortense Diédhiou ne ko yow bu nu demee ba réew yi di rang di génn ñu leen di lim. Ñu ne jàmbaari réew yaa ngi nii. Yow la ñu wóolu.
Nga gàddu ko. Xam nga Pape nu mel. Nga yor sab ceeb. Tànn yi mënta togg nga génne ko. Tànn ceeb bu sew bi génn. Tànn ceeb bu baax bi nga war a togg. Tànn ca doom ba nga gën a wóolu nag. Ne ko yow nag yow laay jiital ci cin li. Ndax xam naa ne di nga barkeel. Loolu dafa nekk loo xam ne lu ko gën a rëy ci àdduna bi, man gisuma ko. Maanaam réew maa ngi dem. Président de la république demut. Waaye moom min dénk raaye bi, jël na ko jox la ko nga téye ko. Kon da ngay jàpp ne yow yaay toog toog yi nu président ba baa ñuy ñibbisi. Ndax drapeau bi warta wàcc suuf. Xoola boo xoolee ki ñu ko jox Hortense. Nga xam ne tey ñun ñëpp yaakaar nañ ne li ko dese mooy rek gañe ko. Nga xool France kan lañ ko jox. Judoka bi nga xam ne ci histoire France moom moo ëpp ay médailles muy Teddy Riner. Nga xool Burkina kan lañ ko jox. Mooy boxeur bi nga xam ne moo gën a xarañ. Togo kañ lañ ko jox? Mooy xale bi nga xam ne Jeux olympiques yi passé moo gënoon a tuuti ay at ci athlètes yi. Ren ñu jox ko ko. Kon dafa nekk loo xam ne Pape kenn du ko jox nit rek ngir ab juddoom wala ngir diineem wala ngir dan la koy jox ndax da nga ko war a yelloo. Waaye nag gis nga bokk xam nga li ci gën a neex mooy loola télé yëpp dañ ci def gros plan. Xam nga défilé bi réew yëpp dañuy ñëw. Waaye drapeau bi buñ ko tuddee, dañ koy def gros plan, àdduna bépp dañ lay gis, say mbokk, say xarit, ñëpp dañ lay gis, sa waa kër gis la. Def naa ne kooku sag la bu mag a mag boo xam ne kenn ku ne ci ñun war nga góorgóorlu ba buñ la ko joxee nag nga téye ko. Def naa ne lu am solo la.
Voilà. Et puis Oustaz Papane, dégg naa sa xarit bi yonent bi sportif la woon bu mag.
Sallallahu alayhi wa sallam daraan dox doxinu jàmbaar moom yonent bi alayhi salaam. Daan digal Sidna Aliyu naan ko waxal ndaw ñi, waxal ndaw ñi ñu dem di def sport. Xam nga boobu l'islam amagul doole. Te xam nga bu ñu la waxee Seydina Muhammad xare na 27 xare yoo xam ne 27 xare yoo xam ne diiru 23 ans. Mën naa ne sax diiru 11 ans parce que 52 ans la génn Màkka dem Médine mu def fa 11 ans. Mën nga ni 10 ans yoo xam ne mbaa 9 ans yu wër yoo xam ne xeex na ci 25 xare yoo xam ne dugg na ci biir géew bi. Fekkee na ko ak 9 am ñu doole 3 ne 11 yoo xam ni yonent bi dugg na ci biir géew bi di xeex. Xam nga sportif rek moo mën loolu. Ak 47 yoo xam ne yónni na ko moom Seydina Muhammad. Da ko daan digle. Te sport alaaj Pape baax gi mu baax. Waxuma sax sa wér gi yaram gi muy defar, mais dafay defar sa xel. Dafay yokk sa xel. Li docteur wax léegi. Ca la yonent bi ni mu comprendre àddina, ni mu xamee nit, ni mu xamee réew. Ca la waxoon ni bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm yàlla. Xubbul watani minal iman. War ngay dégg ko toog télé bi wala rajo bi ne ma dama bëgg sama réew, dama bëgg sama askan. Nga gis ko mu jaral ko coono yoo xam ne jaral ko loo xam ne daf lay wóor ni kii am na lu ko yàlla wër loo xam ne mënoon na ciy dund. Waaye boo gisee coono yi muy daj, ah, nga xam ni kooku xol lay waxee, foi la. Comme ni ko docteur waxee daal, ñun ñëpp ñu ngi ñaan Sénégal yàlla na fa am ndam.
Amiin, amiin.
Ñaanal mbooleem kilifa diina yi ne ci biir réew mi ak kilifa aada yi. Ñu doolee toog defaraat suñu réew. Ñaanal suñuy ndaw yi réew yiy jëli ndam. Yàlla indi leen ko ndax Sénégal gën a jëm kanam.
Voilà.
Bu ko defee
Mu am lu am démb lu doy waar. Nigéria démb dañoo agsi dem Atlanta am problème. Ndax problème technique seen billet, ñu ne leen billet yi baaxul, billet yi baax na, billet yi baaxul.
Ñu am fa ay
Fay nañ ko fa, ñu am fa ay problème. Agsi Brésil ay waxtu yu néew laataa ñuy jongante. Dem ci terrain bi gagné 5.
Waaw, et pourtant
Ñun ñu bëgg a insister nekk di wax naan ah fi ñu jaar ak avion beeg tardé. Dama ne man naa leen rek laay wax. Isabelle Sambou. Xam nga sànq Hortense Diédhiou dama ko faawoon ba jox ko ne moo porte drapeau bi. Chérif di ma fàttali ne ma Isabelle Sambou la, mais Isabelle Sambou, bu nu déglu moom ak ñi mu àndal. Bu nu déglu ñi naan leen kenn defalu leen liñ leen war a def. Nanu xam ne fa nu àgg joma leen fa àggale. Nanu góorgóorlu ñun tamit ñu bàyyi fi mu nekk nii di critiquer, di critiquer, di critiquer rek. Nañu critiquer, mais jamono day toll athlète fu muy toll lu mu soxla mooy ku ko tàcc mu dem. Bu nu ñëwee nag ñun ñu tëju. Waxante suñuy dëgg, lu ministère bi def ak lu mu warta def ak lu mu mat ak lu mu matul ñu wax ci. Waaye fi mu ne nii jamono yi jàjj leen, wax leen dëgg la, mais du jamono yi ay wax yu sew.
Dama la bëgg a dog ci loo xamante ni ñun daal mag ñun ñoo yaru nag. Ñun ñoo yaru. Ñun ñemewuñu sunuy kilifa ak ñi ñu jàngal. Xam nga Isabelle Sambou moom la ñu jox drapeau bi. Mais bi nga nee Hortense, man wóor na ma ni Isabelle la, mais ci ragal.
Ak jox cër.
Mais loolu du
Mais ñun ñoo ñun dañu jàngal yar nag.
Waaw, moo tax boo ne tekk tekk Gis nga boo ne tekk tekk wan la yoon.
Ak ragal. Sama yaay day faral di wax naan as gor day ragal.
Boo ne tekk tekk wan la yoon. Xam nga boo yàkkamti woon ba jaawale, xam nga da ngay dafa am lu ñuy wax lapsus. Mais ki ma tudd, su fekkente ne xam nga ko.
Moo ko nekkoon.
Waaw, moo tax ma ne su lu ma lay wax, ma ne su fekkoon ne xam nga ko, di nga xam ne daf ko nekkoon. Loolu la ñuy wax lapsus. Lapsus mooy nga nuyu Pape Cheikh, xam ne Diallo la sant, nga nuyu ko rek ne ko Ba. Fekk xam nga lu nekk ci sa xel. Ana Alfi. Loolu la ñuy wax en philo, boo xool psychologue yi, loolu la ñu tuddee lapsus.
Lapsus.
Waaw, maanaam nga fekk nit di añ, nga ne ko yaa ngi ndékki.
Ndax xel moo doy waar.
Mu ngoog.
Xel moo doy waar.
Loolu moo tax ki lay jàngal, loolu leçon la pour élèves yi. Ki lay jàngal, boo jàppee ne dafa juum, bàyyi ko ba xam c'est une erreur pédagogique wala oubli la. Boo demee nag ba cours bi bëgg a jeex, ba mu ne à demain, nga yëkkati sa loxo ne ko: waa monsieur, yaakaaroon ne Isabelle la woon.
Comme yenn saa yi man may waxtaan, am lu ma bëgg a wax, daal di juum. Benn borom xam-xam woo ma. Dana ma xam naa sappo kalaam la. Mooy li nga wax léegi. Sappo kalaam mooy boo xam ni li nga bëggoon a wax lii, sa wax jiitu la nga wax lee. Mais lii la. Muy loo xam ne daf ko jege. Waaw, loolu mooy.
Alors Isabelle mi nga xamante ni moom mooy yore drapeau bu Sénégal tey ci tàmbalik Jeux olympiques yi, moom lañ leen di woon noonu. Pourquoi ñu am ci moom yaakaar? Parce que jàmbaar la, voilà, elle moom depuis très longtemps. D'ailleurs 2012 yéen a ngi fàttaliku taxawaayam ci compétition yu mag yële yooyee itam dafa dellusiwaat. Donc ren moom la ñu jox drapeau bi, gis ngeen ko noonu Isabelle. D'ailleurs mus nañu seet si ba ñu waxtaan lu bëri ak moom. Donc jàmbaar la joo xamee ni war ñu ko ci écran bi mu gën a yaatu mu ngoog. Kii nag jigéen ju mën góor la, docteur.
Moom day daw wala?
Déedéet, day bëre. Waaye fi mu ne nii ci Afrique, ñim tollool, amu ci kenn koo xam ne danañ génnee saw tur, génnee turam, nga nelaw. Déedéet, da ngay bëreeg moom. Moom kay da ngay fanaane bëreeg sam xel. Waaw, moo tax fi mu nekk nii ñu yaakaar ne médaille olympique toll na foo xam ne tey war na ko am ci kàttanu Yàlla. Donc du moom rek. Je pense que am na ñoo xam ne gedd nañ équipe bi, dem ci yeneen réew. Ñoo xam Yàlla na leen jik. Ñi nga xam ne nag mu neex ñu toog, ñu métti ñu toog. Ñu mel ne moom ci làmb. Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi may daanelee mooy am na mbër yoo xam ne ñi ngi fi, ñu leen di tudd ci Sénégal, ñu am ay millions. Yàlla na leen jik. Nanu bàyyi seen xel ci équipe nationale aussi. Parce que def carrière personnelle baax na. Mais ku mel ne Moustapha Guèye jaar na équipe nationale. Yékini jaar na fa, Tyson jaar na fa, Eumeu Sène jaar na fa. Dafa naan def sa carrière ba mu jeex te jaaroo aussi ci Jeux olympiques. Loo am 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 xaalis dafa am lu
Moustapha Guèye bi mu demee ci Jeux olympiques yi sax moom la ñu am ni ci ay image.
Voilà.
Lii dinañ ci ñëwaat sax bu ñu journalé ba noppi. Parce que tey bëgg nañu daal docteur Massamba Gueye waxtaanee lu bëri ci Jeux olympiques yi. Suñu équipe bi.
Wax rek.
Waaw, vas-y.
Non Pape, dama bëggoon juste def benn remarque bu ndaw par rapport ak li fi professeur toog. Jotul ni fii comme Sénégal, ñun chance bi ñu am ci sunu corpulence su nit ñi fii sénégalais, li ci wàllum natation, ci wàllum athlétisme, ngay gis équipe Jeux olympiques yi bu ñuy dox, maanaam bu seen réew yi di dox, lu ci mel ni réewum tugal yi, bu ñuy romb da ngay gis ni dafa mel ni marché bu tas. Ah, bu ñu tuddee réewum Afrique yi, bu ñuy romb ay ñett ngay gis, ay ñeent ngay gis. Te gis nañ ni ñun ñoo leen gën a développé ci maanaam corpulence. Bu dee daw mën nañ ko, bu dee basket am nañu ñu njool, bu dee natation ci presqu'île la ñu dëkk, am nañu ndox. Donc jotul ñu sensibiliser nit ñi ci wàllum sport, tàggat leen ba nga xamante ni dañuy am équipe yoo xamante ni dañuy solide, war a mën a dem représenter Sénégal ci lu mel ni Jeux olympiques, parce que Jeux olympiques nit ñi dañ koy préparer pendant 4 ans. 4 ans mën nañ ci ñaax ndaw yoo xamante ni mën nañu dem représenter Jeux olympiques. Donc loolu tam war nañ ci sensibiliser jeunes yi.
Am nañu ay athlètes sax, mais xam nga lu yàgg ci diw niin. Peut-être conditions yi ñoo bokkul. Loolu rek la.
Mais dama yaakaar ni defuñu ci, ñun defuñu ci hargne bi nga xamante ni moo ci war. Hargne bi dafa des. Lu ci mel ni athlétisme, man waxoon naa la fi bëggoon naa def athlétisme. Mais amuñu woon moyen, amoo woon moyen boo xamante ni amoon nga terrain boo mën a entraîner. Bu dee natation boo mënee féey tamit doo am piscine boo mën a exercer woo. Donc yooyu yëpp handicap la. Yooyu yëpp handicap la. Donc ña jot na tamit ñi ngi wax ci liggéey bi, liggéey bi, liggéey bi, mais war nañu mën a dimbali jeunes yi tamit pour mën leen ñaax ci maanaam tàggat yaram. Te football bi kese nekk fi tamit. Ah oui.
Bon, dinañ ci wax bu journal bi passé, waaw, parce que am nañ yeneen image d'archive yu ñu indi, entre autres Amadou Diaba, Ami Mbacké Thiam.
Moom dañ dem ba UASU, professeur xam na quoi, loolu da ciy am solo quoi.
Ci école yi, waaw. Daan nañ def ay olympiade ak yooyu yëpp. Dafa mel ni bu njëkkoon la réew mi gënoon a neex sax que léegi par rapport ak école yi ak ambiance bi amoon.
Je pense que li nga wax la après journal bi, je pense que ce serait bien ñu ñëwaat ci après.
Incha Allah. Donc après journal bi ñu waxtaan lu bëri ci lii nu ibbi nii. 8 heures jot na, ñu bàyyiwaat leen ak Chérif Dia ci journal bi ci wolof.
Jërëjëf Pape. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale ko rek ak fi ñoom Pape jeexale, muy wàllu tàggat yaram, xew-xew bu mag ci àdduna wërngal këpp du Jeux olympiques. Tey jii nag la ñuy ubbi fële ca Rio de Janeiro ca Brésil. Cérémonie d'ouverture bi nag daanaka ñu ngi ko jàpp bu 1 heure du matin jotee foofa, war a nekk fii nag ci Ndakaaru 23 heures ci guddi. Athlètes yëpp daanaka teew nañ. Flamme olympique boobu gis ngeen ko, xamagun nag kan moo koy taal ba léegi nag. Yow athlète sénégalais sax ñoom, ki war a yor drapeau bi mooy mbër mi di Isabelle Sambou, di soxna ñu gën koo xam mu xarañ lool ci wàllu lutte gréco-romaine. Basketteurs yi ñoom it egg nañ foofa daanaka bërki démb foofa ca Brésil ci ay jafe-jafe nag, buñ sukkandikoo ci directeur haute compétition. Comme ni ngeen gisoo photo bi, soxna yi di selfie ci aéroport bu Rio, ñoom ñi ngi nii, ñoom Mamari Sène ak seeni ñooñ. Souleymane Boun Daouda Diop nag nee na li ko waraloon mooy dañoo amul benn avion boo xamante ni am na lu toll ci 18 place bu disponible bu mën a yóbbu yooyee basketteuse, wante terewul ñu am yaakaar ci ñoom, ci seen xarañ ak yeneen athlètes yoo xamante ni teewal nañ Sénégal foofu ngir rek ñu indi raaya gi fii, lu mu bon bon ab médaille ngir ndukkalee ko Sénégal. Démb la doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, moom directeur haute compétition. Ñu ànd ci ak Modou Fall, image yi Modou Diop.
Sport au niveau dafa laaj koppar bu mën a nekk ci kees gi saa ñu ko soxlaa mën ko tibb. Bu loolu amul, faaw mu am ay jafe-jafe. Loolee le directeur bu haute compétition bi xam ne ngir wax kon jafe-jafe yi gayndey basket bi am gannaaw seen voyage bi jëm ca Rio.
Bu fekkee ni dañu nekk ci haut niveau, il faut que xaalis bi nekk fi, jël ko nekk problème. Mais tant que Sénégal sport bi moo ngi dépendre ci état bi à 100 %, problème dina am toujours, ndax état dafa yore xaalisu askan wi. Xaalisu askan wi nag buy génn day génn ci anam yu wóor a wóor a wóor. Mënoo ko jël tey ba nu ko soxla tey mu jotul ko tey, ndax dafa am ay contrôle, am ay procédure. Loolu mooy indi quoi gi.
Ba tey Souleymane Boun Daouda Diop yokk ci ne loolee nag mënul teqatal gaynde yu jigéen ñi dara ci kon la ñu war a wane foofee.
Déedéet, parce que ñoom ñëpp jamono bi ñuy wax ñoo nga Rio toog, donc mënul impacté wu, parce que am nañu temps wu récupérer, am nañu temps wu noppalu pour mën a xeex.
Directeur haute compétition bi jàpp ni am na yenn athlètes yoo xamante ni sénégalais yi mën nañ compter ci ñoom.
Ci sport de combat yi am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Lu tax? Bu ngeen fàttali ko 2012 Jeux olympiques de Londres, Isabelle Diarra dafa dem demi-finale, xeex demi-finale ba jeex, kenn gañewul, ñu def tirage au sort mu ñàkk. Mu demaat finale de bronze, xeex ba mu jeex, ñu def tirage au sort mu ñàkk.
Délégation bu Sénégal bi dem Rio toll kon ci 52 membre, 46 yi ngir Jeux olympiques yi, 6 yi ngir paralympiques yi. Athlètes qualifiés yi daañu am kenn ku ci ne 11 million ci ay prime. Ñi ñu invité nag ñoom 6 million ci suñu koppar la ñuy am.
Dem Thiès wax ci jëye jafa am démb nag, ñaari ndaw ñoo doon foo, kenn ka daal di faat moroomam, muy loo xamante ni métti na trop. Ca quartier Diamaguène la amee. Kin faat ay atam tolloon ci 15 at. Ñu ànd ci ak Cheikh Anta Diop, image yi Sey Latir.
Néew bi tëdd, deret jàng ko sàng, ñu sàng këb sër muy Sëriñ Fàllu Njuk. Moom de xaritam bi mu daan àndal di Sëriñ Xaadim Fay la ñu wax ne moom moo ko suuc ba mu ñàkk bakkanam. Ci kaw raay bi lañ doon xeex. Askan wi ñëpp génn, sapeur pompier yi, médecin légiste bi ak procureur bi dikkoon ci bërëb bi ngir nemmeeku.
Booy bi nee na da doon dóor rakam, mu ñëw di wax ak moom. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Bu mu ñëwee mu dóor xale bi, mu ñëw di ko wax bàyyi na bàyyi rakam. Bon, si lañ songoo ñoom ñaar, ñu daanu. Bi ñu daanoo, nee na fekk amoon na benn butéel bu tojoon bu samp woon noonu, benn butéel bu toj bu samp si la daanu, butéel bi jam ko fii. Booy bi jóg jógee fa la ñëw fii, deret bi bari, mu daanu. Loolu la problème bi. Booy bi moom nee na jàmm ko.
Askanaw jàmm gën de nee nañ lii de fiy faral di am la ci quartier bi. Ñàkkam kaaraange bu tar moo fi am. Xale yi de saa su nekk dañuy yore ngànnaay di xeex seen biir ndax ñàkkam xëy. Ñoom ñëpp fii ci quartier bi la ñuy toog suba ba ngoon.
Booy yi dañuy dugg si àll bi di wut ay laalo di ko jaay. Dugg liggéeyuñu, def ñu dara. Fii la ñuy ne di taxawaalu, jënd seeni sareetu mbaam, di dugg si àll bi di wut ay laalo. Mais nag fii moom il faut ñu jóg fi wax ak xale yi ñu moytu di yor ay arme blanche. C'est ça. Jaasi xale moo ko dul yor. Xale bu yoree jaasi su meree mën naa def erreur. Xam nga après moom du sonn, mais ay parents am ñooy sonn. Mais nag dañoo bëgg autorités yi jël seeni responsabilité di ñëw fii, di ñëw di nemmeeku fii ñi fi nekk, parce que il faut ñuy def ay rafle. Xam nga ku yor jaasi ñu jàpp la yóbbu la. Bu Ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, benn booy dootul doxantoog jaas.
Néew bi ñu yàpp ci oto sapeur pompier yi, ñu ngi koy yóbbu ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, di xaar procureur woyal enquête am ngir xool lu waral faat bi ñu faat Serigne Fallou Ndiouk.
Ñu wax mbiram mu OFNAC. Tey ji nag la soxna Nafi Ngom Keïta di jébal leng yi kaka fa wuutu di Seynabou Ndiaye Diakhaté, nekk ab magistrat. Cérémonie passation de service boobu mu ngay amee nag ca makkaanu OFNAC nekk ca avenue Lamine Gueye bu 10 waxtu jotee. Ba léegi ci wàllu woowu, waa ministère de la Justice indi ay leeral rek ci lu soxal premier président Cour suprême de Mamadou Badio Camara, moom mi nga xamante ni dañ ne woon rek deful déclaration de patrimoine, bañ na def ko. Buñ sukkandikoo nag ci waa ministère bi, moom wàllu déclaration de patrimoine soxalu ko, ndax liñ ko dégg ci koppar lu toll rek ci 846 millions la, kon matul milliard, buñ sukkandikoo ba léegi ci boobee communiqué bu ministère de la Justice. Barthélémy Dias moom nee na ba léegi rek am na yéene daal di amal fële ca Karak benn projet boo xamante ni fowukaay la ak mbir moo xamante ni daal pour waa Mermoz Sacré-Cœur la nar a nekk ca Karak. Wante kim ci tuumaal lekk moom mooy sous-préfecture bu Almadies, jàpp ni dafa bëgg a bloqué bon boobu projet. Démb la conseil municipal bu mairie Mermoz Sacré-Cœur doon daje, ñu ànd ci ak Mame Biram Diouf.
Projet bi jëm ci taxawal benn parc de loisir, kii di Barthélémy Dias jàpp ni askan wi nekk ci commune am ànd nañ ci, rawatina comité de gestion école Mass Massaer Niane. Barthélémy Dias ne nag kon du ci dellu gannaaw benn yoon.
Projet bi, luñ ci bëgg a def mooy jéem a créer le premier et pour l'instant le seul parc d'attraction à Dakar. Bugguma tudd kenn, wante tey Ndakaaru bi tey xale yi bëri nañ fi te xale yi amuñu fu ñu fooyee.
Maire bu commune bu Mermoz Sacré-Cœur di xamle sax que ni article 299 bu code général des collectivités locales moo ko jox sañ-sañ boobu.
Sous-préfet di sant tegu ko ci benn yoon. Sous-préfet tey suñ koy yónnee ay délibération, mun nañu ah man de balaa ma koy approuvé foog ngeen dem ci inspectrice d'éducation et de formation. Dañu ne ñun nekkuñu ci école yi, ñun dañu nekk ci li ñuy woowee domaine public national. Article 299 du code général des collectivités locales moo ne lépp lu nekkul voirie classée te mu nekk ci lu ñuy woowee domaine public national, mairie yi ñoo ci am sañ-sañ di ci dogal.
Barthélémy Dias jàpp ne nag mbir mi politique la cee lalu.
Man suma sous-préfet ak sous-préfet bu Diouf Sarr ñoo bokk sous-préfet. Nañ ma wax Yoff ban projet le ministre Diouf Sarr indi ba sous-préfet gàllankoor ko fan.
Am na nag beneen projet goo xam ne ni am na délibération bu conseil municipal bi, waaye ba léegi kenn taxawalu ko, jëm ci taxawal ab supermarché ci terrain bu boulangerie jaune. Altine bii di ñëw nag am na réunion goo xam sax dinañu ko amal lépp ngir waxaat ci lu jëm ci loolu.
Mame Birame Diouf Mardien, jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru 8 waxtu yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh ak équipe bam ñu wéy ak yéen seen émission Yeewu Leen. Ñu ngi leen di ñaanal yéen du jàmm.
Jërëjëf Chérif Dia, mu nekkoon jotaayu xibaaru suba gi ci wolof. Ñu ci gërëm bu baax rédaction bu Télévision Futurs Médias. Beneen rendez-vous bi ci diggu bëccëg bi lay doon, incha Allah daañu ci àndaat ak rédaction bi le. Mën ngeen itam yër suñu site internet bi www.igfm.sn. Foofee bu ngeen fa demee di ngeen tàggoo ko kumpa, mën a xam li xew ci réew mi ak it ca biti réew. Fàttali leen ni ay xibaar yu wér te wóor lañu fay joxe. Xam naa ni bu ñu amee jot bi bu ca kanamee ñu won leen li site bi xëyee tey, page d'accueil bi ngeen mën a xam lu ca am, www.igfm.sn. Mën ngeen télécharger itam application bi ñu tuddee GFM et vous. Loolee bu ngeen ko amee di ngeen am possibilité di mën a jokkoo ak ci réseaux sociaux yi, Twitter ba Facebook, jaaree ko ci Snapchat. Bu leen neexee itam bu ngeen télécharger application bi di ngeen am possibilité waxtaan ak équipe bu Télévision Futurs Médias, journaliste ba ci animateur, lépp lu ngeen soxla ci groupe bi, muy L'Observateur, muy rajo bi RFM ba ci bi ñu tuddee GFM et vous, mën ngeen ko am ci plateforme bu télécharger ay application. Dieynaba Seydou Ba yegsil tey moom Côte d'Ivoire la ñibbi carrément, yamul rek ci gëstu bi, dafa solu seen solu. Loolee bëgg naa ngeen gis ko, ndaxte bu ca kanamee di nga ñu expliquer en détail lii nga sol naka la demee. Non, taxawal ñu commenter ko ba pare. On veut juste voir, on veut juste voir.
Dañu bëgg a xool parce que préparé nga ci lu am solo, mënuñu cee sore gum ndax li nga ci xam-xamuñu ko ci, mais lii daal mooy Côte d'Ivoire te lii nga def dafa bokk ci seen aada ak cosaan. Très bien, waaw. Nit day fonk cosaan. 8h13 mooy doog a jot, ñu jox leen ñetti yéenekaay yi nga xamee ni seeni xët attiré na attention yu docteur Massamba Gueye. Dañu koy njëkkee ak L'As plutôt. Tàmm njëkkee L'Observateur rek, L'As lañ leen di njëkk woon. Alors L'As xëy na tey ak kii di maître Alioune Badara Cissé, ñu gën koo xam ci turu ABC, bilan à la médiature de la République, dossiers sociaux, ambition politique, maître Alioune Badara Cissé à cœur ouvert. Lan moo attiré sa attention ci titre bi, docteur?
Waaw, bon, li attiré sama attention, c'est déjà fin wu titre bi.
Waaw.
C'est-à-dire à cœur ouvert. Le plus souvent boo ko déggee rek, médecine la la daan renvoyer. Muy nit koo xam ne dañ koy opérer. Opération à cœur ouvert. Maintenant ci ñoom, le fait que ñu jël ko ci interview, jël ko à cœur ouvert, est-ce que du polysémie la ñuy wut? Maanaam ki nga waaw, polysémie mooy baat boo xam ne ay ni ñu koy tekkee dafa mën a bëri.
Polysémie mooy
Xam nga, par exemple, bu ñu ne nit à cœur ouvert, bu ñu ne interview ou bien discussion ou bien dialogue à cœur ouvert, da ngay xam ne kii dafa wax lim dafa yebbiku, maanaam dafa wax te nëbbul dara. Déjà ñoom ñi ngi nee nañ nëbbul dara. Lépp la wax. Waaye bu fekkee dañ def rek maître Alioune Badara Cissé à cœur ouvert, su fekkente ne sa français soriwul, mën nga yaakaar ne.
Xol ba la ñu opéré.
Waaw Xam nga loolu mën na laa jëndloo.
Xol bi la ñu ubbi.
Moom la ñu ubbi, xam nga mën na laa jëndiloo. Waaye nag xolam la ubbi, maanaam à cœur ouvert boo ko déggee mooy ubbi na xolam, wax ak nit ñi li nga xam ne moom la liggéey ak li mu jàpp ne liggéeyu ko ak li des ak et cetera. Donc je pense que c'est un titre assez assez intéressant parce que il est très sobre.
Voilà.
Voilà.
Donc titre bu simple la. Félicitations rédaction bu L'As, noonee ñu ko defee, maître Alioune Badara Cissé à cœur ouvert. Il sera à cœur ouvert. Ma fàttaliwaat leen ko ëllëg bu soobee Yàlla ci guddi gi ci seen émission Quartier général, parce que ñu bëri xamuñu njëriñu médiature de la République. Yàgg na noo dégg diw mooy médiateur de la République, et pourtant xëj na bu dee jàng nga nasaraan sax ci li ngeen ñu jàngal, boo déggee médiature rek war nga xam ne am na médiation, docteur. Waaye ñun xam nga duñu kii, duñu xóotal sunu xel.
Waaw, xam nga ñun lu ñëw rek ñu ne baaxut wala baax na. Fa lañ yem. Kiin ko jox neex na la wala neexu la. Xam nga réew moo xam ne ñi ànd jubóowunu, ñi àndut jubóowunu, fu réew mi jëm?
Kenn xamul.
Réew mi ñi ànd jubóowunu, parti politique yi ñi ne dañoo ànd jubóowunu. Ñun ñiy jàppale président Macky Sall sax di ay conseillers Bu ñu demee seen biir ñu ne jubóowunu.
Jubóo.
Waxuma jubóowunu de, mais da ngay dañ ne jubóowunu. Yow ñu ne TFM nga ne jubóowunu. Léegi su fekkente ne ñi ànd jubóowunu, parti politique. Dem maa ngi dégg benn parti politique ña ngay sànnante xeer, demante tribunal. te ñoom nee nañ ñoo ànd même parti politique.
Ci même parti Waaw, loolu doy na waar.
Léegi bu fekkente ne ñi ànd jubóowunu, léegi ñi àndut jubóowunu, fu réew mi jëm?
Kenn xamul.
Il faut ñu am médiateur kuy dox ci diggante bi.
Ah, moo tax léegi nii 7 heures ci journalu Dieynaba Seydou Ba bi maa ngi dégg sax muy wax lu mel noonu.
Waaw, di expliquer un peu lan mooy liggéeyam ci médiature bu mu nekk. Xam nga tey la def un an gannaaw ba mu nekkee ci bopp institution boobu. Dana ci ñëw nag ci nu mu gën a yaatu, incha Allah, wan ko ci quartier général. Mais dégg nga li mu wax ci relation diggante Macky Sall ak Nafi Ngom Keïta. En tant que médiateur, il appelle à l'apaisement. Donc voilà.
Kon genre coow bu amee rek ci nguur gi, moom mooy dem waxtaan.
Waxtaan.
Waaw, ak boo amee jafe-jafe ak administration.
Ak administration, ay wàllum suuf ak.
Waaw, ay wàllu suuf ak yooyu yëpp. Mais yenn saa yi nga dem administration di lijjanti benn këyit, nga war cee jot, ñu bañ la koo jox, wala administration tooñ la, yoon tooñ la. Nga dem moom nga réclamer ko, moom mooy dox di dox di dox di dox di dox ba nga jotaat sa àq. Loolu mooy.
Instant yii nii mi ngi ci 300 dossiers.
Ba ci ñun Sénégalais nii ak ku mu mënti doon.
Sénégalais lambda yëpp.
Non, yow Ñëpp a ko mën a moom nekku fi rek pour ñu am doole de.
mënti doon.
Daf fi nekk pour citoyens yi nga xam ne amuñu doole wala néewal nañ leen ci seen yelleef. Moom mooy dox ci seen diggante ak nguur gi, dox seen diggante ñoom ci seen biir ba nga xam ne lépp dina yemb.
Ci jamono ji mi ngi ci 300 dossiers yi nga xamante ne ay dossiers contentieux la.
Kon am na dossiers yu accès gul ci moom de.
Voilà, am na 300 dossiers yoo xamante ne mi ngi ko yor.
Dossiers yi mat nañ million de. Moom bureau fu mu ne?
Mi ngi fii rek ci wetu Wetu corniche ba, booru ambassade Suisse.
Corniche ba.
Loolu laa bëggoon wax, c'est que ñun ñii ne ci plateau bi ñooy jàng di xam ci borom xam-xam yi, waxatuma la ak yéen ñii seetaan.
Wallaahi.
Waaw, loolu la ñuy wax ne élève bu classe, élève bi xamul, bu yëkkatee loxoom laaj, tontu ko, ndax laajalut boppam. Am na fukk yoo xam ne bëggoon nañoo laaj, dañoo ñemewut.
D'accord. Donc bu leen fàtte, ëllëg bu soobee Yàlla, ci guddi gi à partir de 21h, maître Alioune Badara Cissé mooy nekk ganuk Quartier général. Donc lii nu ko bindal wala lii mu waxtaan ak yéenekaay bi di L'As, ni ñu ko bindee, titre bi ni ñu ko defee, moo attiré attention docteur Massamba Gueye. Yéenekaay bi ci topp ak xëtam quotidien la, déclaration de patrimoine bu Mamadou Badio Camara, suprême polémique la bind. Lan moo attiré sa attention ci titre bi, docteur?
Waaw, mooy boo xoolee ñi ngi wax ci Cour suprême. Ki ko jiite. Cour suprême, ki ko jiite. Xam nga suprême, boo ko déggee ci tubaab, mooy njobbaxtan. Xam nga njobbaxtan mooy lan?
Li kawe.
Garab, booy xool garab, car ba mujj ba gën a kowe mooy suprême, mooy njobbaxtan.
Njob ñoka.
Njobbaxtan.
Njobbaxtan, bind leen.
Njobbaxtan.
Njobbaxtan ak bindal.
Waaw, xam nga kon bu ne Cour suprême, suprême bi lañ jël ñoom. Cour suprême, ñu jël ko ne suprême polémique. Polémique mooy lan? Mooy ñaar ñuy xëqante ci ay baat, di werante. Waaw, léegi nag ñu ne suprême, ñu jël baatu Cour suprême bi nga xam ne moo ci moom la ñuy wax, ne suprême polémique. Te suprême fii si mi ngi nekk adjectif. Mais dafa nekk lu ñuy wax emploi cataphorique, c'est-à-dire que adjectif bi dafa jiitu li mu war a wax.
Cataphorique tam mooy lan, docteur?
Waaw, ñaari baat la. Xam nga dañu am luy référent. Par exemple, bu ma ne Pape Cheikh, Pape Cheikh cet animateur, il est beau.
Te sori na ko.
Waaw, du figure de style, c'est la réalité. Mais bu ma ne Pape Cheikh c'est xam nga il est beau, xam nga il bi Pape Cheikh lay dàbbali. Waaye Pape Cheikh ko jiitu. Mais bu ma ne il est beau ce Pape Cheikh, il bi moo jiitu Pape Cheikh mi muy wuutu. Su ko jiitoo, cataphore la.
Cataphore.
Waaw, su fekkente ne Pape Cheikh dafa jiitu ba pare, référent bi nekk ci ginnaaw anaphore la. Kon fu mu nekk ni li ma ko daan jàngale élève, dama naan cataphore da koy kar, anaphore moom danaan anamu. Noonu da nga koy jàppee. Léegi nag fii emploi, waaw, dafa jiitu.
Incroyable, incroyable.
Dafa jiitu, gis nga adjectif bi dafa jiitu.
Donc docteur, suprême polémique bi, façon bi ñu ko bindee cataphore la.
Waaw, parce que c'est un, loolu la ñuy wax un emploi cataphorique.
Cataphorique, d'accord.
Waaw, d'un adjectif. Dafa jiitu, dafay jiitu référent bi. Mais xoolal rek li gën a neex. On parle de la Cour suprême, ñu ne suprême polémique.
Polémique.
Donc quotidien moom dañoo ay ci titre.
Ah oui, ah oui. Et moi j'ai remarqué. des fois Yow bi ngay def titre yi ba tey.
Quotidien dañoo ay ci titre.
Yenn saa yi am ñu ñëw, am na semaine yoo xamante ni bon, des fois ñu toog 2 weer dina am journal bu dul dugg, mais bi depuis que titre yi di attirer sa attention, quotidien à chaque fois day ñëw.
Waaw, xam nga.
Ça j'ai remarqué.
Xam nga Abdou Aziz, ma Abdou Aziz Sy, yal na Yàlla yokk leeram, dafa waxoon bu ne nit baax na nan na ndax mbokk yaa ko wax. Moom mii fa bokkut bokk fii di journaliste ci boppam. Nee na la ñoom dañoo ay titre.
Dañoo ay titre.
Très bien.
Xam nga man du ma ne kenn Yàllaa nga lay nuyu te gisuma Jibril.
Dañoo mën titre.
Dëgg la.
Waaye li ma seetlu tey, te bala moo nga xam li ma seetlu, yëkkatil nga xool bi ci topp. Bala ñoo sori, xool bi ci topp li mu bind.
Bi ci topp enquête la.
Waaw.
La polémique suprême. Ba tey ñoo bokk catégorie bi.
Déedéet.
Ah.
Bi suprême dafa jiitu wala dafa xoola bee dañ ne suprême.
Bi ana
Bi anaphore la. Bii dafa jiitu. Gis nga, xoola bu ko defoon en biais, bu defoon ñaari, bu ko defoon en biais da nga koy gën a gis. Bii dañ def suprême polémique, kii def la polémique suprême. Boo xoolee kële polémique, sub kii bi, substantif bi, le nom amul article. Daf ne suprême polémique.
Polémique, d'accord.
Ndax adjectif bi jiitu. Waaye kii de la polémique suprême.
D'accord.
Mais ñoom ñëpp ci Cour suprême la ñuy wax.
Waaw.
Kii def ko rouge, kii defu ko rouge.
Donc enquête ak quotidien ñoo bokk ngéwél sax.
Ñoo bokk ngéwal, mais quotidien, xam nga lan la wuuteeg ñoom? Quotidien dafa def ce qu'on appelle l'économie de l'article.
D'accord.
Article bi daf ko économiser.
Amul la, amul laa.
Amul la, amul laa.
D'accord.
Ne la rek suprême polémique, def ko muy ce qu'on appelle un rythme binaire.
D'accord.
Ñaari baat la.
Suprême polémique.
Suprême polémique. Kii ñëw defal la la polémique suprême. Nga mën a am ci benn jour benn actualité ñaari titres yoo xam ne am nañ gëdd, rafet nañ, mais ñaari utilisation wu adjectif bi la ci place am. Muy ñaari norme vocabulaire nga xam ne ñëpp dañuy fonctionner sur la base de l'écart.
Super.
Macha Allah.
Bon ben mu ngoog, en tout cas ñu ngi félicité pour tey.
Ah, macha Allah.
Félicitations pour ñetti L'As, enquête, mais quotidien moo jël P par rapport ak titre am ci tuk ak Taxawaayu docteur Massamba Gueye.
Mais quotidien moo jël P de. Moo jël P. Macha Allah.
Merci en tout cas. Yéen a kaay yaa ngoogu tey ñett ñooñu ñoo attiré suñu attention, ñu jàng ci man ak Mati ak oustaz Pape Hann ak Alfi. Jàng nañ ci anaphore ak cataphore.
Xam nga docteur,
Il faut toujours écrire, mais est-ce que arabe am na cataphore ak anaphore?
Waaw, xam nga docteur léegi moom laa bëggoon wax. Docteur buy wax, man ni may dégloo mooy ni muy waxee. Maa ngi delluwaat man la ma jàngoon ci grammaire, maa ngi delluwaat ci man sama grammaire bi ni ma ko jàngee ci arab. Maa ngi xoolaat sama ajuróom. Maa ngi dem ci mulhatul arab, di xool kitaabu tasrif, di xool kokkiyu, di xool Ibnu Malik, di xool pédagogie bi muy waxee. Mais ma xam ni borom xam-xam la. Borom xam-xam la, ni mu comprendre, ni mu maîtriser, macha Allah, la adduru yàlla bu lor géej jógee sama gémmiñ.
Macha Allah, amiin.
Ni muy maîtriser.
Mais docteur nga ci arabe bi, docteur nga ci li nga jàng.
Façon jàngale bi ak ni ma ko expliquer léegi. Yenn saay faa'il ñëw jiitu maf'ul mi, yenn saay maf'ul ñëw jiitu faa'il. Loolu moom ni mu ko expliquer, man comprendre naa ko ci grammaire arabe.
Macha Allah.
Macha Allah, moom itam daf may gën a assuré. Daf may gën a su ma demaatee xool sama téere yi, sama grammaire arabe yi ma jàng. Ah docteur, yal na yàlla gën la barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk xam-xam bi. Borom bayaan yi ñuy wax ni fasaxatul kalam tibqul muqtada xaal. Dañuy wax ni ki am xam-xam dëgg, nit mën na am xam-xam te amul éloquence pour génni pour lu mën a convaincre doomu aadama yi. Am na koo xam ne li mu jeexal la téere yëpp, loo bëgg a wax xam na ko, mais mënul wax lu la convaincre, mënul wax lu la jëriñ.
Ki am xam-xam ak ki war a am wax ak ki am na noo
Waaw, waxoon naa la. Waaw, xam nga xam-xam mën nañ ko tuddee diplôme. Savoir diplômant. Maanaam jàng ba am maîtrise. Dañ lay jël yóbbu la école normale supérieure. Nga def fa at, ñu jàngal la jàngale. Waaye bu at mi jeexee wala 2 at yi, dañuy tànn ñi war a mën a jàngale. Ñi nga xam ne ci biir 2 at yi seet nañ ne mënuñoo jàngale, dañ leen di génnee. Xam nga ki xam moo la wax ne la ki xam te xamul ne xamut.
Kay.
Ki xam te xam ne xamut. De dama ne ki xamul te xamul ne xamut, kooku mooy danger. Celui qui ne sait, Celui qui ne sait pas et qui ne sait pas qu'il ne sait pas.
xamul ni xamul. D'accord, te
Ki xamut te xamul ne xamut.
Wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri.
Yeew ba ne Dégg nga ni mu koy waxee ci arab.
Mooy la docteur
Amee wax ji rek.
Léegi ñooñoo bëri wax. Waaye ki xam te xamut ne xamut, dañ ko war a yee. Jàngalekat bi dafay jàkkaarloo koo xam ne xam na mais xamul ne xamut. Gis nga élève bi doo dugal dara ci boppam, da ngay yeeli nelaw.
Dëgg la.
Yow boo jàppee ne da nga ko war a pikiir sa xam-xam, yow da ngaa riir. Da ngaa war a fëgg liy nelaw ci moom mu yeewu. Mu am personnalité boppam, am identité boppam.
D'accord.
Pédagogie mooy fexe ba boo duggee classe, boo génnee élève bi nam mu nga ñëwaat. Tous les jours élève bu duggee classe, bu génnee war bu ne ko loo jàng tey, war na koo mën a wax.
Dëgg la.
Loo jàng tey, mu ne xam naa anaphore.
Dafa war nekk plaisir.
Waaw, loo jàng tey, mu ne xam naa. Mooy pédagogie. Pédagogie nag xam nga lan la? Mooy nooy dogotee kilo bi yàpp. Bu fekkee benn nit ay lekk.
Dëgg la.
Xam nga kilo bi yàpp buy dem ci gémmiñ gu tuut bokkut ak kilo bi yàpp buy dem ci gémmiñu xar.
Tey ba nga feccet ko.
Kilo bi yàpp boo ko fejarut du dem ci gémmiñu liir.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye gis nga màggat mu ay bëñam wàcc, boo ko dëbbut du ko lekk.
Dëgg la.
Xam-xam noonu lañ koy joxe.
Ba nga piiree ko.
Gis nga moom la Alxaaj Mansour wax, Seydi Hadj Malick, dañu kam min balidin, dañu bari na mbabba daara. Mbabba daara ko mbabba daara mooy, docteur, xam nga mbabba daara? Mbabba daara mooy ku ne ci école bi, ne ci daara ji, professeur am mënul wax lu mu comprendre.
Mbabba daal, je sais que en pulaar moom mooy mbaam.
Ma ngi noonu. Bari na mbabba daara koo xam ni mënul wax lu mënoo koo wax lu mu comprendre, mënoo koo jàng lu mu dégg.
Dëgg la.
Nga nee na sa Maodo am pédagogie jàngale boo xam ni fexe na ba kooku ña mu fekkoon ci daara ja raw na leen.
Mais Pape Cheikh, ñooñu dañ leen di jox kiis rek ñu naan.
Waaw, kiis Kiis am na moom.
Waaw, kiis am na.
Kiis moom am na ci lu leer nañ. Kiis am na, waaye tamit nga fexe ba xam li ko bloqué. Moi je pense que am na sëriñ yoo xam ne bugguñu sax ku tudd seen tur, mais am na ci ay ñenn ñoo xam ne ñu mel ne sëñ Mor Sy mi ngi Njaañ, sëñ Mor Diagne, dama yàlla baal, sëñ Mor Sy ma nga Koungheul, sëñ Mor, yàlla na ko yàlla may wér, sëñ Mor Diagne, ñu mel ne ñooñu yàlla may na leen ba xale lu mu tëtë ci kattanu yàlla, bu ñu ñëwee dinañ jubóog moom ci xam-xam ba yee ko. Xam nga Pape, ñaara am. Mosoon nañu am benn élève Koungheul boo xam ne Cheikh Ndam Ndiaye. Actuellement kilifa la, dinaa joxe turam parce que macha Allah nekkatul ci yooyu. Benn jour dama ko xool ba ci àgg bu tous les jours muy tardé, tous les jours muy tardé. Mais booy waxtaan ak magu instituteurs yi da ngay am pexe. Booy soog a commencé jàngale, Nekk professeur bu ndaw del dem ci instituteurs yu màggat yi ñu lay jàngal.
Mag ñi.
Ñuy wax ba càgg, ma xool ko ba càgg, ma waxtaan ak benn mag, ma ne kii daal xam naa solution bi lan la. Biñ ma joxee solution bi, dafa ñëw rek absenté rek, tardé, bindu ma ko absent. Muy tardé du ma ko bind absent, muy tardé du ma ko bind absent. Ba benn jour mu ñëw ne ma: lu tax dama bind absent? Ma ne ko parce que pour man daal bokkoo ci classe bi.
Waaw, nga bàyyi ko ci biir.
Parce que fam bokk famille yu jom lañ. Ndeket loolu touché ko, keroog la gëj a tardé.
Voilà, borom jom la.
Mais su fekkente ne yow da nga jiital rek njàngaleenu tubaab bi, boole woo li nga xam ne mooy suñ cosaan, suñu aada, du jàll yenn saa yi.
Mag ñi jàngal ñu lépp.
Jàngal nañu lépp. Moo tax daal, macha Allah, jàngkatu alxuraan yi, yenn saa yi nit yàgg lool ci yoon wi. Am naa jarbaat boo xam ne def na 11 ans école primaire. Classe yëpp, classe yëpp la doublé.
11 ans ci
Yëpp doublé na ko te àggut CM2. Waaye tey boo ko fekkee fa mu nekk ca Allemagne.
Kooku da nga koy jox, da nga koy
Boo ko fekkee fa mu nekk ca Allemagne tey, da ngay yéemu. Parce que buntam la. Dafa am ku nekk sa bunt. Am na koo xam ne du réussir ci français.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bis bu commencé jàng mathématique rek yeewu.
Wallaahi, wallaahi.
Yow mi jàngale nag, yow yaay identifier xale bi bañ a jàng ak xale bi tële.
Mooy suñu débat wu démb bi, xale dañ koy topp. Da nga koy suivre xale, da nga koy accompagner. Da nga koy toppatoo.
Topp ko ci ay bëgg-bëggam tam parfois.
Dama wuy sa morom.
Pape, sa doom booy def, boo ko yóbboo, boo demee yow mag mi, li muy wax dàq rek, dàq rek ngir noppalu. Bu fekkente ne da ngaa dem di watu, ñuy wat la sa bopp, nga bëgg sa doom watu, ñu teg machine bi, gone gi yuuxu, nga naj ko, xoolal lu gone gi yuuxu.
Dëgg la.
Lu tax bawoo ba mu nelaw nga wat ko?
Waaw.
Dëgg la.
Yow da ngaa bëgg mu mel ni nga mel. Waaye moom wan na la ci yuuxu yi ne la du nii la ko bëggee.
Dëgg la.
Xale boobu da nga war a jàng ci caractère am. Am na xale boo xam ne kenn du ko poñe.
Dëgg la.
Am na xale boo xam ne dañ koy poñe, gëddu ko, wax ak moom. Mais am na koo xam ne kenn du ko poñe. Ndax daf lay teel a wan caractère am. Mais xam nga fu mu la koy wane? Ci 3 weeru njëkk yi. Ci 3 weeru njëkk yi, sa doom dina la wan ay signes yoo xam ne soo analyser bu baax di nga commencer deviner caractère am. Bala moo am un an, war nga xam sa doom naka ngay waxee ak moom, kañ nga ko war a wax déedéet, kañ nga ko war a wax waaw. Bu fekkente ne nag yooyu bàyyi woo ci sa xel, ndax gone gi dalaa bett. Xam nga am na doom yoo xam ne da nga leen di sàkk ñuy ñëw ci kàttanu Yàlla. Am na doom yoo xam ne bis ba ne la sa jabar dafa ëmb wala da ngaa ëmb, keroog da ngay jàpp sa loxo naan bëggee ma ko woon nii. Doom bu la bettee man la.
Lu la bett man la.
Lu la bett man la.
Dëgg wér.
Léegi nag nañu bàyyi xel ci loolu. Mati ree nga de, waaye nag ne nañ ko rombi sag ko rombi sag jooy, yaa xam ña fa tëdd.
Dañoo amoon contentieux maag moom ci biti léegi nii.
Waaw.
Ci affaire.
Donc je pense que daal li nga wax c'est important, nañ ci bàyyi xel. Xale yi ay gone yu màgg gudd lañ. Moo tax sëñ Saliou daan wax ne gune ngi ci.
Radiyallahu taala.
Gune yi Wallaahi.
Sëñ Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leen. Ah, sëñ Saxiir daana ko wax ne gone yii, ñu naan mu ne gune ngi ci. Dégg ko wax ji de.
Gune ngi ci.
Waaw, arab nooy bindee ku ne du keef.
Waaw.
Gune noo koy bindee?
Keef.
Keef.
Waaw.
Moo tax mu daan wax ne gune yii.
Gune
ñu naan mu ne gune ngi ci.
Jërëjëf. Ci gune yooyu sax dinañ ci waxtaan bu ca kanamee, ndaxte dinañu invité Anta Mbow, suñu yaay la, moom ñu ràññee ko bu baax ci jël ay moyens ak xam-xam ak digganteem ak nitam ak ay nit yu ko mën a dimbali, jagleel ko ay xale. Mu ngi bëgg a yàgg Empire des enfants. Fan yee rek ñu ngi waxtaanee xale yi ne ci mbedd beeg, ñu tuddee leen ay taalibe ak yenn ci ay loi ak ay ñoom seen. Moom nag am na taxawaay boo xamee ne bëgg na ko ci jël. Dinañ waxtaan ak moom ndax mu ngi fi, dina ñëw ci plateau bi ca kanam. Mais xale daal, defe naa li mag ñu wax am na solo, teel a dugal ci seeni bopp alxuraan dafay ibbi seeni xel ci cursus scolaire bi.
Dafay ubbi seen xel, alaaj Pape. Xam nga alxuraan leer la. Leer la goo xam ni dënn bu mu njëkk rek, leneen lu mu jàng da koy gën a maîtriser. Moo tax Baye Talla Cissé ba ca cene ba daan waxoon ma ni: Pape, ma ne ko la bayka, mun ma doom boo ko amee da nga koy jox Yàlla. Sa doom bu màggee, Yàlla delloo la sa doom. Mun ma sa doom nag boo ko xañee Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla xañ la sa doom. Waaw, moo tax sa xale, njaboot gi nga yor, ki gën a dal sa xel bu génnee réew mi sax mooy ki nga xam ne yar nga ko yaru diine. Waaw, tàggat nga ko ci tàggatu diine, fexe nga ba alquran nekk ci dënnam. Waaw, moo tax njaboot da ngay fexe alquran njëkk ci dënnam. Waaw, alquran bu njëkk ci dënnam, bu demee école ba moom du génn cinq premiers yi.
Macha Allah. Macha Allah.
Mais benn question laa la bëgg laaj, oustaz: xale ban âge la war a dalee baa?
Ban âge la xale war a dem dalee baa?
Dalee baa, waaw.
Fi mu waree dalee baa, fi muy tàmbalee wax.
Ok, bu commencé wax rek.
Fi muy tàmbalee wax. Yow bàyyi wala yaay, fexeel ba yow na nga xam xàmmee a alif, xàmmee ba, xam bismillah rahmaan, mokkal fatiha. Ni nga koy wayantuloo yeneen way yi ba am da ngay xool sunu xale yi jàng wax.
Way yëpp la nu mokkal.
Dëgg la.
Dañ koy wayantoo. Yow de fexeel na nga koy wayantoo yooyu. Moom tamit nga koy wax pour mu mën a comprendre. Mais fi muy tàmbalee baa, mais fi muy tàmbalee mën a wax. Fi muy tàmbalee mën a wax, fexeel mu jàng. Waaw, alxuraan. Déedéet, fi muy tàmbalee.
Waaw, da ngay xool sa doom bu dee jullikat nga.
Waaw.
Sa doom lu mu nekk xale, ci bi muy commencé dox rek ci lay jël jullikaay bi di def li papaam di def. Di julli ak yooyu di tooñ. Xam nga nit ñi dañu koy ree sax di ko foowee, mais yooyu dafa am solo.
Dafa am solo.
Xale li muy gis rek da koy def.
Li muy gis, wuy xale lu mu gis ci way juram moo tax way jur, moo tax kilifa yi def très attention bañ di xuloog seeni doom, bañ di xuloog seeni soxna ci seen kanam yi doom. Serigne Cheikh nee na nit bu xuloog soxnaam ñetti yoon ci kanamu doomam, day toj gàllaaju doom.
Exactement.
Loolu day toj gàllaaju doom.
Mati, yaa ngi dégg.
Lu mu gis ci way jur rek.
Bu baax.
Lu mu gis ci way jur rek loolu la ci jànge. Mais nga xuloog sa borom kër, xuloog sa soxna ñetti yoon, sa doom tooy, sa doom fekki ko, dafay toj gàllaaju doom.
Mais xale yi sax da ngay xuloo ñu naan la bàyyi leen li ngeen di def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, day am.
Kon loolu la ñuy wax gone tuddul gone, waaye gone mooy doon lu ne.
Waaw, mooy ku ne, mooy ku ne ngi ci. Xam nga yaa ngi wax kañ la xale di jàng alxuraan. Oustaz li mu tontu moom laay confirmer. El Hadj Omar Tall ci ni taarixam bi ñu nettali. Yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Bi nga xamee ne bëgg nañ ko jàngal, sëriñ bi def ne na wàññi ba 10. Bu mënee wàññi ba 10 rek mu xam ne mën na ko jàngal. Waaye xam nga Pape lu doy waar. Wàññi ba 10 mooy lan? El Hadj Omar, wàññi ba 10. Waaye ni ñu nettalee taarix bi. Bi ko sëriñ bi ne ko wii goo waxal benn. Daf ne benn. Sëriñ bi ne ko wii didi waxal ñaar. Mu ne ko mi àndaa ko goo woni. Man xaw ma lu benn di tekki. Si mi àndaa dum mi haalata didi. Su ma ko xamul du ma wax ñaar.
Wax ma lan mooy ñaar.
Sëriñ bi ne ko wax ma luy benn. Sëriñ bi ne ko xaw ma luy benn, mu ne ko yàlla kenn la.
Allahu akbar.
Kenn ci sàkk, kenn fam ne. Waaw. Mu ne ko waxal ñaar, mu ne ko wax naa ñaar, mu ne ko waxal ñett, mu ne ko du ma wax ñett xaw ma luy ñaar. Mu ne ko ñaar, mu ne ko yàlla lu mu sàkk da ko wutal takk ndeer. Mu ne lan? Mu ne ko kaw ak suuf, asamaan ak suuf, biir ak bitti, xiif ak suur, regg ak xiif. Mu ne ko biir ak bitti, safara ak àjjana, di ko góor ak jigéen, mag ak ndaw, dund ak dee, suba ak ngoon.
suba ngoon,
Benn benn. Mu ne ko waxal ñett, mu ne ko ñett seede bi yàlla la. Dafa sàkk ba pare ñëw taxaw seede. Mu ne ko ñett yoo gis ab seede lu tool ab seede la. Mu ne ko waxal ñeent, mu ne ko du ma wax ñeent. Sëñ bi ne ko xaw ma luy ñeent. Moom ci gone googu ci taarix bi ni mu ko nettalee. Mu ne ko ñeent yi mooy ñeent buntu tëj yi: bët gànnaar, bët saalum, penku ak sow. Loolooy ñeent. Mu ne ko juróom, mu ne ko dafa sàkk, dafa moom kenn sàkk ko, mooy kenn ki. Mu sàkk ñaar ñaar, ñëw seede ko di ñett, wut ñeent buntu xibla tëj ko ba pare ñëw seede ko muy juróom. Mu ne ko waxal juróom benn, mu ne ko juróom benn amut, ndax da nga ne joo e go muy jeegom.
Jeegom.
Laa ilaaha illallah. Kaddu damay si ilimaan siire wala
Keroog ñu xam ne na dal, waaye kenn du ko jàngal, ndax yàlla jàngal na ko ba noppi.
Te loolu mi ngi gën a àddina weeru koor, yaayam jox ko ween mu lànk, moom Cheikh Omar.
Macha Allah.
Ngoon jot, dog jot, yaay dog jot, Cheikh door a jël weenam.
Jógal bokk.
Bëccëg weeru koor yëpp.
Daa bëgg ma jox.
Maam Cheikh Omar du nàmp. Du nàmp bu ñu dog jotee, Cheikh door a jël ween.
Ak a gore.
Waaw. Soxna Aïcha, borom këram Samba mi ko Samba mi jur Seexu, nekkoon wëllu yu kaamil boo xam ni keroog bi mu nee Aïcha téyel ma jox ma sijaada, Aïcha dem di ko jox sijaada. Bi muy ñëw Samba fàtte ni yónni woon na soxnaam tëj bunt bi. Aïcha yaay Seexu dafa taxaw ci buntu néeg bi, taw bi fekk ko fa, mu taxaw ci buntu néeg ba fajar bi Samba ubbee yem ci moom, mu ni ko looy def fii? Mu ni ko yaa ma yónni woon sijaada. Mu ni ko démb ma taxaw di la xaar pour nga ubbi, bëgguma laa déranger ndax da ngaa nekk ak sa soxna. Mu ni ko yàlla dana la jox doom ju àdduna bépp yi dégg.
Macha Allah.
Mooy Cheikh Omar Foutiyou sa maam. Jeena ba.
Maamu Mariam Seli, maamu Oumou Tall, mu Astou Datel, di maam itam ci maître Aïssata Tall Sall. Voilà, donc Maamu Torodo yooyu.
sama njëkkee.
Seydou dama jum, Seydou moo ko jur, Seydou Samba ko jur.
Waaw, voilà.
Seydou moo jur Cheikh Omar, mooy baayam.
Voilà,
Seydou Hadj Pape, waaw.
Ba jon joy ak jéegoog yooyu yëpp ci ay misaal la. Alors balaa ñu jàll ci publicité yi, docteur Massamba Gueye da nga ñu ko diggoon nit nañu waxtaan tuuti ci Jeux olympiques yi tey jii ci guddi lay tàmbali 23h heure Sénégal. Dañu njëkkee ak image yi ñuy fàttaliku. Yéen a ngi fàttaliku ni 1988 Moustapha Gueye demoon na Jeux olympiques yi nga xam ne nii bokkoon na ci 90 kilos yi. Donc loolu mooy wane rek wala firnde li Alfi wax sànq ak docteur Massamba Gueye. Je pense qu'on peut regarder en même temps image yi, fàttaliku Moustapha Gueye, Tigre de Fass, champion de lutte sénégalaise, représenté woon Sénégal ci Jeux olympiques yi en 1988. Comme Sunu mbër yi war nañu gën a sàlloo équipe nationale.
À l'âge de 23 ans.
Lii 1988 la et Moustapha Gueye n'avait que 23 ans, docteur.
23 ans la amoon en 88. Te xoola Pape Cheikh, tey lépp jàll na. Dimanche yi ñu ko daan wër jàll na. Palmarès bi mi ngi fi des. Waaye image bi, c'est exceptionnel. Image bi bëri na ñu def carrière ba mu jeex, seen xaalis jeex. Waaye taarix la nit war a bàyyi. Loolu mooy équipe nationale. Tey Moustapha Guèye mii def na taarix boo xam ne mi ngi nii ñu bind ko. Ba ilaa yow mi diin ba saa di taxaw, foo tàppee internet di nga ko gis, combat bi di nga ko gis. Kii tey kenn mënut a werante expertise am ci làmb. Maanaam mu taxaw di wax ci làmb, munoo ko weddi. Ndax dafa bokk ci compétition bi gën a rëy mooy bii. Te Moustapha Guèye bi muy bëree fii, fekk na ko mu am tur bu ko neexoon mu tëdd ci turam, di wut xaalis. Wolof daf ne tekki. Tekki du poos yu ne tekk. Tekki mooy nettali bu siggil say doom.
La ilaha illallah.
Loolu moom mooy intérêt wu dem équipe nationale. Moo tax tey mbër mun na fi man dafa man. Dama ne ndax dem na équipe nationale. Lam am, lam xam lan la jariñ réew mi. Kon je pense que c'est exceptionnel. Te 88 bii dafa nekk 88 boo xam ne ci la Sénégal am benn médaille bi mu am ci Jeux olympiques. Mooy ca la Amadou Dia Ba amee woon médaille d'argent.
Bu weesoo Moustapha Guèye 1988, 1987 ak at yooyu ba tey mën nañu fàttaliku itam Amadou Dia Ba, docteur Massamba Gueye.
Waaw, Amadou Dia Ba keroog ba muy rang kenn tudd ko. Ba muy rang kenn tudd ko. Waaw, mais mu xam ne moom am na dara tey. Ñuy tudd américains yi, di tudd jamaïcains yi, di tudd français yi, di tudd anglais yi. Kenn tudd ko. Mu xam li mu xam. Ne tekk te keroog ku observe course bi, xam ne am na nu mu doon demee techniquement. Mënoon na am médaille d'or. Amadou Dia Ba ñëw, xam moom mooy kan. Damay wax ne souvent booy daw ci compétition Jeux olympiques, boo séenee rëdd wi, bul gis ligne d'arrivée. Mais lal fa sa drapeau pays di ko xool di daw di ñëw. Lal fa sa drapeau pays. Keroog li mu def dafa doy waar, Pape, parce que gagné na ko, am na satisfaction. Yëkkati na Sénégal keroog yëkkati boo xam ne athlétisme Sénégal, def naa ne ñoom Ami Mbacké Thiam bu ñu toppaatee ci ginnaaw, moom moo leen may fit.
Mu ngoog.
Et c'est exceptionnel.
Donc ñoom ñaar ñëpp ay champion yu mag lañu. Et li docteur Massamba Gueye defe naa dal wax dal na suñu xel. En tout cas fajar gu jot fii ba Jeux olympiques yi di jeex bu soobee Yàlla, fii ba altine ci yeneen i bis itam dinañ ñëwaat ci image d'archive ci suñu champion yooyu nga xamante ni yàgg nañ ñoo représenté ca Jeux olympiques yi. Donc mbir maa ngay xewee ca Brésil. Brésil d'ailleurs bëri na ay doomi Sénégal yu fa ne. Boo demee Rio am na ñoo xamee ni ñoo ngi fay daan seen doole. Je reste convaincu que occasion la itam pour autorités yi gën di bàyyi xel ca ñoom, ndaxte bëri na ci ay jafe-jafe yu ñuy dund. Waaye xam naa ni ci représentation yi am ak Sénégal dinañ leen bàyyi xel et que ñoom itam dénk nañ leen sunu équipe yi nga xamee ni ñoo ñuy représenté pour ñu dem di supporter ci stade yi nga xamee ni fa la ñuy amalee compétition yi. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, ñii ñooy dem, ñoo dem ba noppi pour représenter Sénégal ci Jeux olympiques yi nga xam ne ni ñoo ngi koy amalee ca dëkk boobule di Rio. Tey ci guddi lay commencer, 23h heure de Dakar. Mu ngoog, defe naa mën nañoo jàll ci publicité yi léegi. Ñu ngi waaj a recevoir ki nga xamee ni mooy Anta Mbow. Dinañu waxtaane xale yi. Dieynaba Seydou Ba itam yóbbu ñu dëkk bu ñu naan Côte d'Ivoire. Tey dinañu expliquer yeneen i mbir yu bokkul ak yu keroog yi.
Waaw, yu bokkul ak yu keroog yi, parce que wax woon naa la ko, newoon naa la vendredi prochain bu soobee Yàlla dañoo fas yéene ñëw wane tenue traditionnelle yi. Donc chose promise, chose due. Tey nag indi nañu li nga xamante moom mooy tenue traditionnelle yi ak ay costumières ivoiriennes. Loolu nag ci kanam lay doon. Mais nag ku gis ni ma solo nii xam ne tey ébrié yi ma doon wax bee passé di kon waa culture du sud, tey ñoom laa solo seen solo.
Ce sera pour tout à l'heure. Qu'est-ce qu'on mange ak Alfie? Tableau bi na ñëwaat comme ça docteur Massamba Gueye reetaan tuuti. Qu'est-ce qu'on mange ci kanam?
On va manger, Pape Cheikh, nee naa la, wala plutôt on va boire des smoothies. Smoothie sax war nañ ko mën a lekk parce que soo ko defee mu concentré, nga bàyyi ko mu figé. Donc war nga mën a jël sa kuddu di ko déguster comme ni ngay lekkee glace. Donc ci kanam On va faire le plein de vitamines comme ni ñu koy waxee rek, Pape Cheikh, defar ay smoothie yoo xamante ni dinañ ci defar ñaari façon. Donc ci kanam rek dinañu fi ci avec les Beurre Sofia. Ku nekk war ko mën a defar sa kër, parce que toll nañ ci jamono boo xamante ne consommer fruits ak légumes, Pape, loo ci lekk du doy.
Voilà, nawet bi it ñu bëri duñu bëgg a dem ci marché yi. Adjatou Mati Dieng demal nañu defal ab gëstu ci yenn ci yu ñu gis marché bu taa, marché bu bëri ay ndox ak yooyu seen, donc ñoom seen, donc marché nawet.
Marché nawet, comme ni nga koy waxee, poto poto yi dafay bari lool, mais am na ci marché yoo xam ne macha Allah, ñoom bu nawet bi jotee xam nañ leen war ci seen i marché. Ba ñii dañuy raxas, waaye ñi raxasul tey xëy na ñoom ñoo tax sax ñuy wax. Parce que am na ay marché yoo xam ne nit ñi bu nawetee, genre jeyna ba gi, dañuy bëgg yónnee, duñu bëgg a dem benn yoon.
Voilà, donc loolu ñu ngi leen koy, loolu lañ leen waajalal tey ci bis bi ñu dellu si ci publicité yi.